Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme niñ ko waxee woon ci annonce bi, niñ ko waxee woon ci annonce bi ne tey dinañu ànd ak Oustaz Moussa Cissé ci live bu am solo bi. Kon mbokk yi, képp ku ñëw rek, soo mënee jàpp ci liggéey bi nga tapote pour su ko defee nga partagé waale yenn mbokk yi jot live bi. Dina baax lool, dina am solo. Tey lu am solo lañu war a waxtaane, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni wax na ko, mu nekk xadis boo xamante ni xadis bu raglu la. Oustaz Moussa, maa ngi lay gis. Ibnu Xajar, maa ngi lay gis. Def naa yëg ngeen.
Naam, naam, naam. Salaamaaleykum.
Léegi moom rek ma xam ne.
Mooy waxal, moo lay dégg.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Oustaz Moussa.
Ah, aywa, kon am na ñu ñëw.
doo Doo Mbàkke Mbàkke nag. Da ngay wax ci kaw.
Yàlla Li dama ci xamul dara wallaay.
Da ngay wax ci kaw.
Ah déet, man maa ngi wax ci kaw de, ah bëgg mu yuuxu ñëpp di ma dégg.
Waaw, tey leeral yu am solo la ñu bëgg.
Yàlla nañu Yàlla dimbale.
Amin, amin, amin. Mbokk bi kan la? Beneen mbokk bi yéeg.
Sa buntu bi mënuma ko kii ak kii.
Xaw ma.
Xaaral.
Salaamaaleykum, kooku la Ibnu Xajar.
Ah waaw, xaaral ma kiiwal ko bultuf bi rek.
Waaw, defara ko buntu bi. Kooku la Ibnu Xajar.
Voilà, laysa ana, laysa ana. Man fu ma nekk.
Ah.
Al yow.
Anta.
Tey moom fu ma nekk amul bruit quoi, tey moom fu ma nekk moom.
Fi nga nekk amul bruit, macha Allah, macha Allah. Barakallahu fiikum. Beneen mbokk bi Ibrahim bal wala.
Xalil de la, Xalil.
Xalil.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ban Ibrahim la?
No di Ibrahim de, ibn la, ibn Khalil.
Ah ok, Ibnu Xalil.
Na ngeen def mbokk yi, si jaam?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, dañ ma yónnee woon benn kii rek na Cheikh Fadal la fiy ñëw ak Ousmane.
Oustaz Moussa.
Ak Oustaz Moussa, waa moo taxoon ma ñëw pour teewlu quoi ci Boobu.
Wax nga dëgg sax. Saxe.
Barakallahu fiikum, maa ngi si suuf ah, incha Allah.
Waaw, incha Allah, baax na, waaw, baax na, baax na.
Jazakumullah xayran.
Beneen mbokk bi kan la? Elisabeth. Allo, ban Elisabeth la? Salaamaaleykum. Elisabeth. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Abu Mohamed ñëw na.
Sos na wala. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Moussa.
Waaleykum salaam. Yumkinu an nabda am.
Waaw, naam, yumkin.
Aywa. Ba su ma ko fayee du ma am problème bu ubbiwaat kii bi.
Kon xam naa ñu def benn introduction bu gàtt rek.
Aywa.
Pour présenter mbokk yi ne kii moom mooy Oustaz Moussa Cissé hafizahullah. Tey dafa war a ñëw pour waxtaan ak ñun ci tomb bu am solo muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga ko waxee woon, xadisu iftiraq, nga xamante ni bari na ñoo xamante ni dañuy wax jaar nii, ñii wax jaar nee, ñii di ko wéral, am ñoo xamante ni sax bëgguñu koo wéral. Léegi nag ñu ñëwoon pour mu càmbaral ñu ko lan moo ci gën a wér. Laataa loolu dinañ ko sampal benn laaj rek, mooy xadis bii nii, Oustaz Moussa, lan moo waral nit ñi koy bëgg tadifal, di ko def, lu ko waral sufiyanke yi, lan moo tax ñu bëgg mu daif? Loolu pour ñu tijjee ko waxtaan wi rek, ñu soog a ñëw nag ci tomb waxtaan bi. Barakallahu fikum.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñi ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xéwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku topp njubam ba ilaa yawmi diin. Di nuyu mbokku daara ji, Daaru Sunna, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Di nuyu mboolem mbokk yi nekk ci ligne bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di dimbandiko borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan mu wërsëgal ñu sellal ak jubal.
Abu Jamil.
Tayib, bu
Naam.
Abu Jamil, Oustaz Moussa tëjal sa micro.
fekkee
Oustaz Moussa di wax.
Oustaz Moussa li muy wax maa ngi koy dégg.
Waaw, da ngay tëjaale sa micro pour mu gën a leer.
Dañuy
Da ngay tëjaale sa micro.
Waaw, naam, waaw, baax na, baax na, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw.
Saxee.
Yow tëjoo sa bos de, yow tëjoo sa bos de, moom tëjul bosam de.
Ah.
Sa bos tëjoo ko de.
Aywa, alhamdulillah. Bu fekkee ci laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la Abu Jamil laaj, muy wàllu xadisul iftiraq, lan moo tax yenn nit ñi bëgg koy daayifal? Alhamdulillah, xëy na loolu moom mën naa am na ay mbir yu bari yuy tax, waaye daal xam naa la ci gën a fës mooy xadis bi dafay, maanaam dafay rëq ndiggu waa bidaa, ndax xadis bi dafa leeral diine gannaaw bu mu leeree teq bi mu leeralee teqalikoo gi am ci xeet wi, dafa leeral nag li nga xam ne mooy dëgg, li nga xam ne mooy dëgg. Te ni mu ko leeralee mooy daf ne ñi nga xam ne ñooy alfirqatul naajiya, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy mucc, mooy ñi nekk ci li mel ni li ma nekkoon man ak samay saxaaba. Man kaana ala misli ma ana alayhi yawm wa asxaabi, ñi nekk ci li mel ni li ma nekkoon man ak samay saxaaba. Loolu nag dafa leer nañ ñi ci ne kon saa bu wutee amee ci xeet yi, lay wér rek nga xam ne ci la nit ña war a ngoy ne war caa jàpp, mooy lu mel ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom ak ay saxaabaam. Loolu nag day tax kon lépp lu ñu sos ginnaaw gi rek, xadis boobu da koy dajji.
Moo tax xëy na gars yi duñ bëgg xadis bi wér, ndax su wéree dafay dajji ñoom fa ñuy tabax seen mbir, ndax lu baree bari ci ñooñu seen lépp daanaka sax ay bidaa la. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne bidaa war naa mën a am ci diini ji, ñoom ñu koy tuddee bidaa bu rafet. Xadis bi nag dafa wane ne lépp lu wuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom ak ay saxaabaam, loola ci ak réer la. Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah dafay wax benn wax bu am solo, day wax ne jimaau diine aslaani allaa nacbuda illa allah wala nacbuduhu illa bima sharaa. Dafay wax ne diine ñaari mbir ko boole, ñaari cosaan, ñaari fondement, ñoom ñoo boole diine lépp. Te loolu ku ko comprendre rek yeewu nga ci diine, yow fer nga iji ci diine. Mooy lan? Mooy doo jaamu kurul Yàlla, maanaam àqu Yàlla doo ko jox keneen, ndax àqu Yàlla mooy nga jaamu ko te doo ko booleeg dara. Comme ni ñuy xadisu Muaad ibnu Jabal, wa xaqullahi ala al ibadi an yacbuduuhu wala yushriku bihi shay'an. Àqu Yàlla ci ay jaamam mooy ñu jaamu ko te duñ ko booleeg dara. Mu ne kon benn aslu bi mooy nga jaamu Yàlla doo ko booleeg dara. Ñaareelu aslu bi nag mooy nga jaamoo ko li mu yoonal, maanaam jaamoo ko li yonentu bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Nga xam ne doo jaamoo Yàlla lu dul li yonentu bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Loolu soo ko comprendre di nga jox Yàlla gëddam, jox ko àqam, doo ko dendaleeg dara. Waaye diine itam di nga ci jëfee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, doo ci sos dara, keneen ku indi leneen nga delloo ko. Léegi nag loolu nag xadis bi nag moom la ñëw di ñu jàngal, wan ñu ne ñu ëllëg bu wutee gi bëree, li nga xam ne moom la jullit ñëpp war a delluwaat. Te ndénkaane bu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko dénkaanee dafa wax ne lii mooy mucc, maanaam lii mooy yoon wi nga xam ne ña mucc ñoom ca la ñu jaar, mooy ñi nekk ci li mel ni li ma nekk man ak samay saxaaba. Mooy kon lépp lu nit ki di nekk tey na laaj est-ce que lii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam ñu ngi ci woon? Bu dee ñu ngi ci woon, alhamdulillah, bu dee nekkuñ ci woon, bàyyil. Bal lépp lu nit ki di jaamoo Yàlla na xool man lii may def nii, est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam jàngale nañ ko, daan nañ ko def? Bu dee waaw, continuer, bu dee déedéet, taxawal. Xam ne boobaa ci ak réer nga nekk, te Yàlla subhanahu wa taala du nangu loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf-jëf joo xam ne digle wuñ ko, dañ la koy delloo. Moo tax boo comprendre ñaar yooyu rek, daanaka mën nañoo wax ne comprendre nga diine yow. Li ci des rek mooy góorgóorlu, Yàlla defal la tawfiq. Noo gën a góorgóorlu nag ci loolu moom mu gën a baax. Waaye moom yow moom am nga fondement bu dëgër boo xam ne moom fer nga iji ci diine, kenn dootu la nax ci turu diine. Wallahu alam.
Macha allah, macha allah, am na solo. Léegi kon ñu ñëw ci tomb waxtaan bi, dugg ci muy xadis bi, ñen ñoo ko solo ak ndax jokk na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga defal ñu ci ay leeral. Mooy xadis bi nga xamante dafa wax ne sama xeet day tàqalikoo ci 73 parties, 72 yëpp safara lañ jëm ba mu des benn. Ñu laaj ko ban la ci riwaaya yu bari, mu ne bi ma nekk man ak ñi nga xamante ni moom laa àndal, mooy samay saxaaba. Xadis boobu lañu bëggoon nga càmbaral ñu ko, lan moo ci gën a lëng wala lan mooy mbir mi dëggantaan? Barakallah.
Alhamdulillah. Li nga xam ne mooy xadisul iftiraq, muy xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy jàngale di ñu leeralal teqalikoo goo xam ne xeet wi dinañ ko teqalikoo ba mat 70 xaaj ak lu topp, mu wane ne ñëpp ci réer la ñu nekk ba mu des benn. Xadis la boo xam ne xadis bu wér la, xadis la boo xam ne boroom xam-xam yu njëkk ya mosuñ koy wéradil. Maanaam xëy na wéradil gi moom après la ñëw, mais doo fekk ci boroom xam-xam yu njëkk ya ñu daan wéradil xadis bu mel noonu. Xëy na ci jamono ñu mujj ji la am ay nit ñu feeñ naan dañ koy wéradil, waaye bal boroom xam-xam yi dañ ko daan def ci seeni téere, daan ci tegtaloo, bal taalif ci sax ay xaaj, ay téere yoo xam ne ci xadis boobu lañ ko taalif. Kon xadis la boo xam ne ni ko Cheikh Albani rahimahullah di waxee, mosu ñoo xam boroom xam-xam yu njëkk ya daan ko tabaif, xanaa lu dul lu tuuti lu ñuy nettali ci quelques personnes, te ñooñ sax après la, ndax nekkuñ ca salaf, mais xëy na ci cinquième siècle la ñuy wax.
Waaye li ñu xamoon mooy ñëpp dañ ko doon wéral. Kon xadis bi xadis bu wér la. Xëy na bëgguma ñëw sax ci léppi xadis bi, ndax xëy na léeg-léeg ñiy wéradil xadis bi mën naa am du ne xadis bi yëpp la ñuy wéradil léeg-léeg ñenn ci ñoom, ndax xadis bi dafa am saxaaba yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ko soloo, maanaam lu bëree bëree bëri ci ay saxaaba ñoom ñoo ko soloo.
Mais doguma la, Oustaz Moussa. Am na ñoo xamante ni dañuy wax ne aslan xadis bi lii du waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Subhanallah.
Xaw ma nag seen bànneexu bakkan lañ koy teg wala fan lañ ko teg. Mi ngoog, pour ma wax la rek, am na ñoo xamante ni du lenn la ñuy jëm ci xadis bi, waaye dañuy jékki-jékki rek ne xadis bi du waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Envoyé woon naa la ci benn vidéo, waa ji indi yenn wax comme lu mel ni ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sama xeet ñoom ñu ëpp àjjana, kon naka lay mën a waxaatee wax jii nii ak yeneen i wax daal yoo xamante ni jàpp nañ ne ci seen bopp la jaxasoo. Mi ngoog.
Waaw, tayib, li njëkk mooy maanaam jaar yoonu yow xadis soo ko comprendreul wala soo ko déggul rek nga weddi ko, loolu moom mooy yoonu alkande moom. Loolu ci boppam mooy yoonu alkande. Imam Ahmad rahimahullah da doon wax ne man radda xadisa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa ala shafa halak. Day wax ni képp koo xam ne dafa récité, dafa delloo benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, kooku mu ngi ci buntu tuñum alkande, maanaam mu ngi ci yoonu alkande. Léegi xadis bi saxaaba yu bari ñoo ko nettali. Ñi ko nettali ci saxaaba yi limu nañ ba yenn borom xam-xam yi yóbbu ko ci xadisul ahadisul mutawaatira, mooy xadis yi nga xam ne daa yegg ci dayoob tawaatur. Te bu ñu waxee tawaatur mooy loo xam ne mbooloo mu bari ñoo ko nettali, moo xam ne mënuñoo dëppoo ci wax lu dul dëgg. Maanaam lu bari ci saxaaba yi ñoo nettali xadis bi. Abu Hurayra nettali na ko, Muawiya ibn Abi Sufyaan nettali na ko, Anas ibn Malik nettali na ko, Awf ibn Malik al Ashja'i nettali na ko, Abu Umama al Bahili nettali na ko, Saad ibn Abi Waqas nettali na ko, Amr ibn Awf al Muzani nettali na ko, Abdullah ibn Amr ibn al As nettali na ko, Abu Darda nettali na ko, Wasilat ibn al Asqa nettali na ko, ak ñeneen sax, Abdullah ibn Abbas. Kon ay saxaaba yu bëree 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 bëri ñoo ko nettali, muy xadisul iftiraq. Beneen bi mooy comme li ma doon wax ne xëy na ñu bëri ñoom léeg-léeg li ñuy wax mooy ziyaada bi ci nekk, parce que xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne sama xeet dinañ teqali ko, wala boog nasaraan yi teqali ko nañ 71 xaaj wala 72 xaaj. Yahudi teqalikoo nañ 71. Mu ne sama xeet dinañ teqalikoo 73. Mu ne 72 yëpp kulluha fi naari illa waahida, 72 yëpp safara lañ jëm wala safara lañ yeyoo ba mu des benn. Biñ ko laajee benn bi nag, ci la wax ne ñi nekk ci li mel li ma nekk man ak samay saxaaba. Léeg-léeg comme ça li ma ko waxee, am na ñoo xam ne ziyaada boobu la ñuy jéem a tadif, maanaam dolli bi wax ne ñoom ñëpp safara lañ jëm wala safara lañ yeyoo ba mu des benn. Maanaam ziyaada boobu léeg-léeg moom la ñuy wax ne wérut. Waaye ñaare bu ñuy wax ne wérut, doo gis ñu indi lenn loo xam ne ci xam-xam lañ ko mën a teg mu dëgër ba tax ñu ne wérut. Wax naa la ne la xadis bi, wax naa ñu bari ñu ko soloo ci saxaaba yi, mais man ci ziyaada bi laay gën a tarkiis, ndax xam naa ne ziyaada bi ci la gaa yi di gën di wax. Ziyaada bi da nga ko fekk ci xadisu Anas, di nga ko fekk ci xadisu Muawiya, di nga ko fekk ci xadisu Awf Ibnu Malik, di nga ko fekk ci xadisu Abdullah ibn Amru, di nga ko fekk ci xadisu Amru ibn Awf, di nga ko fekk ci xadisu Abi Umama. Léegi nag ci biir yi nag am na yu ci wérut, waaye am na yoo xam ne yu wér la. Léegi ñu ñëw pour wane ne yooyu wér na. Bi ci njëkk mooy nañ ñëw ci xadisu Anas. Imaam Ahmad dafa solo jëlee ci Waki', mu jëlee ci Abdul Aziz Almajisoon, mu jëlee ci Sadaq Ibnu Yasaar, mu jëlee ci Numayri. Numayri ñu ngi koy tuddee Ziyad Ibnu Abdillah, mu jëlee ci Anas Ibnu Malik.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna bani israila iftaraqat ala 72 firqa wa antum taftariquuna ala misliha kulluha fi nnaari illa firqa. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na banu Israil de teqalikoo nañ 72 kuréel ak ñaar. Mu ne yéen itam di ngeen teqalikoo lu mel noonu, ñëpp nag safara lañ jëm wala safara lañ yeyoo ba mu des benn firqa. Riwaaye bi ñi mën a tuddal noonu ñëpp ay siqaat lañu, xëy na ba mu des Numayri mi te mooy Ziyad ibn Abdillah.
Ah, mooy xadisu Anas bi.
Kooku moom Bu Anas bi.
Dëgg-dëgg.
Mooy Imaam Ahmad moo ko nettali, jëlee ci Wakia, mu jëlee ci Abdul Aziz Almajisun, mu jëlee ci Sadaq ibn Yasaar, mu jëlee ci Numayri te mooy Ziyad ibn Abdillah, mu jëlee ci Anas.
Xaadimu Rasulullah.
Ñeneen ñi ma la tuddal ñëpp ay siqaat lañu ba mu des an Numayri mooy Ziyad ibn Abdillah. Léegi Ziyad ibn Abdillah nag moom li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ko tadaif, maanaam li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ko tadaif. Abu Hatim day wax ne yuktabu xadisuhu waaye wala yuxtaju bihi, maanaam danañu bind ab xadisam waaye duñ ko layee. Ibn Hibban day wax ne daraan juum, wa kaana minal ubaad, donte la ci jaamukati Yàlla yi la bokkoon, waaye daraan juum. Kon jumhur dañ koo tadaif, donte la boo ñëwee ci ñenn ñi am na ñoo xam ne ñoom tawsiix nañ ko, dal di wax ne moom maanaam wóor na, bokk na si ñooñu ku mel ni Yaxya ibnu Ma'in. Waaye ala kulli xaalin jumhur dañ koo tadaif. Kon xëy na foofu dinañ nangu ne tariixa boobu mu jaar moom mën nañoo wax ne am na donf, donte la ki ci nekk ñii wéral nañ ko waaye ñi ëpp dañ ne dafa daif. Waaye moom dafa am ay turuq yum jaar moom riwaaye boobu ñëw ci Anas dafa amaat yeneen turuq yum jaar yoo xam ne tariixa yooyu boo ñëwee ñoom ci seen bopp dañ koy gën a dëgëral. Loolu moo tax Cheikh Albani rahimahullah day wax ne xadisu Anas boo xoolee xadis bu wér la, ndax turuq yim jaar yëpp boo ko xoolee da ngay gis ne dafa wér, ndax nee na am na lu mat juróomi turuq yum jaar wala juróom-benn yoo xam ne daf koy gën a dëgëral. Ba pare nag ñu door a ñëw nag ci yeneen saxaaba yi mu bàyyee ko, même atta buñ nangoo ne sax dafa am sikk garaawut, nañ bàyyi noonu. Waaye nañ ñëw ci yeneen saxaaba yi nga xam ne nettali nañ ko. Nañ ñëw ci xadisu Muawiya ibn Abi Sufyaan. Xadisu Muawiya, imaam Ahmad nettali na ko ak Abu Dawud ak Addarimi ak Tabarani ci Mu'jamul Kabir ak Al Ajuri ci Sharia ak ñeneen ñu dul ñoom. Mu jaar ci tariqa Safwan ibn Amru, mu ne xadasana Azhar ibn Abdillah an Abi Amir an Muawiya ibn Abi Sufyan anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaama fiina fa qaala inna ahla alkitaabiyiina iftaraqu fi diinihim ala 72 milla wa inna hadihi al umma sataftariqu ala 73 milla kulluha fi nnaari illa wahida wa hiya aljamaa. Riwaaye bi Muawiya ibn Abi Sufyaan daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ahlul kitaab de teqalikoo nañ 72 xaaj ak ñaar ci seen diine. Mu ne sama xeet dinañ teqalikoo 73. Mu ne ñoom ñëpp safara lañ jëm wala safara lañ yeyoo ba mu des benn, benn bi nag mooy jamaa. Hadis bi ñi ma la tuddal ci sanad bi ñoom ñëpp ay siqaat lañu. Hadis bi ñi ma la tuddal ci sanad bi ñoom ñëpp ay siqaat lañu. Moo tax isnaadun qawi la, mooy ñu wér. Waaw, mooy ñoo xam ne seen xadis dañ koy nangu. Cheikh Albani rahimahullah day wax ne xadis bi sanad bi sanad la boo xam ne ñu si nekk ñëpp wér. Xëy na am na ku ci nekk nag koo xam ne siqa la, waaye dañuy wax ne naasibi la. Naasibi mooy ñoo xam ne dañ doon sikkal Ali ak njabootam, ñu leen tudde nawaasib. Xam nga ci biir lislaam bi nga xamee ne yenn kuréel yi commencé na feeñ, chia, xawaarij yi da nga ciy fekk ñoom ñoo xam ne ñoom dañoo contre Ali. Léeg-léeg itam mu am ñoo xam ne ñoom dañuy ëppal ci Ali muy chia yi. Léegi nag ci biir fu boroom xam-xamu hadis yi bu ñuy nettali hadis, léeg-léeg nit ki mun naa am sikk ci yooyu, maanaam mun na bokk moom ci xawaari ji.
Wala mu bokk ci sax léeg-léeg ci chia ci jamono buñ daan wax chia bu njëkk, ndax lu bari ci chia bu njëkk buñ ko daan wax, comme ni ko Alxaafis Ibnu Hajar di waxee, chia ci urful mutaqaddimin mooy ñoo xam ne dañ daan jiital Ali ci Usmaan. Ñaari lañ daan tuddee chia. Léegi ñooñu ñu ci bëri sikk boobu mën nañ leen ko daan sikkal, mais teewul bu ñu amee qualité yu tax ñu war a jël seen xadis dañ koy jël. Moo tax boo ñëwee ci xawaari yi nga fekk ay xadis yoo xam ne da nga koy fekk ci Buxaari yi, lu mel ni Ximraan ibn Xittaan nga xam ne ab xaariji la, après ñu jël xadisam, parce que xawaari yi ñoom dañoo jàpp ne bàkkaar bu mag ku ci tàbbi yéeféer nga. Xam nga ku jàpp ne bàkkaar bu mag du ku ci tàbbi yéeféer nga moom, te fen bokk ci bàkkaar yu mag yi moom day jàpp ne fen da koo jombale boppam. Kon léeg-léeg su fekkee ku wóor la, boobaa loolu du tee dañuy jël xadisam. Moo tax al imaamu Tirmisi rahimahullah day wax ne, fàtt naa turu kim tuddoon, defe naa xaw ma Yaqub nan, daf ne nett li jëlee nañ ci moom saduqun, waaye nag wa huwa muttahamun fi diinihi, maanaam saduq la waaye nag dañ ko tuumaal ci diineem, mooy xëy na am na côté boo xam ne jàdd na ci pour nekk ci waa bidaa. Li ma bëgg wax foofu mooy kon nit ki am sikk boobu du tax ñu ne xadis bi wérul. Loolu ci ñi xam fànnu xadis ñoom duñu wéradil xadis ci loolu kese. Xanaa lurul nag donte la am na ay charte, lurul muy woote jëmee ci bidaam ba, loolu moom bu ko defee boobaa loolu duñ ko jël, donte la xamee nañ ko wóor, xamee nañ ko wax dëgg, waaye bu wootee jëmee ci bidaa ba muy woote nag boobaa loolu duñ ko nangul. Kon xëy na ki nga xam ne mooy Azhar Ibnu Saïd moom lañ wax ne moom naasibi la. Moo tax Zahabi daf ne taabiiyun xasanul xadis lakinahu naasibi, nee na moom de xadisam xasan la waaye nag naasibi la. Alxaafis Ibnu Xajar ci Taqrib mu ne saduqun takallamu fihi li nasbi wa baqiyatu rijalihi siqaat. Mu ne xadis bi Azhar Ibnu Saïd mii de wax nañ ci moom ne ngir lum nekkoon ab naasibi, mu ne waaye nag yeneen ñi ci des ñëpp ay siqaat lañ. Kon ab mubtadi'a léeg-léeg bu fekkee ne ku wóor la am critères yu tax ñu war a jël xadisam, mën nañoo jël xadisam. Kon boobu moom wér la. Kon xadisu Muawiya xadis bu wér la.
Waaw.
Ñu ñëw ci beneen xadis muy xadisu Awf Ibnu Malik. Ibnu Maaja dafa nettali ak Ibnu Abi Asim ak Allalakaa'i ak Xiwaamu Sunna al Asbahaani, ñoom ñëpp mu jaar ci tariq Amru Ibnu Usmaan, mu ne xadasana Abbad Ibnu Yusuf xadasani Safwan Ibnu Amru an Rashid Ibnu Saad an Awf Ibnu Malik radiyallahu anhu marfuan. Xadis boobu lan la wax? La taftariqanna ummati ala 73 firqa, wahidatun fil janna wa 72 fi nnaar. Qila ya rasulallah man hum? Qaala al jamaa. Xadis boobu daf ne sama xeet dinañ teqalikoo 73 xaaj. Mu ne benn ba mooy dem aljana, 72 yëpp safara lañ yeyoo. Ñu ne ko yaa rasulallah, boobu moom mooy ban benn boobu? Mu ne humul jamaa, ñoom ñooy aljamaa. Riwaaye bi ba tey moom itam ñi ci nekk ñëpp ay siqaat lañu. Salbaani rahimahullah daf ne isnaaduhu jayidun rijaaluhu kulluhum siqaatun maarufuun xayru Abaad Ibnu Yusuf wa huwa siqatun. Daf ne xadis bii de rijaal yëpp ay siqaat lañ te ñu xam lañ itam. Mu ne xanaa Abaad Ibnu Yusuf te nee na moom itam siqa la, moom itam siqa la. Kon isnaadu xadis bi moom itam xadis bu wér la. Moo tax Cheikh Chouaibul Arnaout bi mu ko indee moom itam daf ne rijaaluhu siqaat, nee na ay rijaalam ñu wóor lañu. Ibnu Kathir moom itam ci al bidaaya wa nihaaya daf ne isnaaduhu laa ba'sa bihi, isnaaduhu laa ba'sa bihi. Kon xadis boobu moom itam bu wér la. Kon xadisu Awfu moom itam xadis la boo xam ne saxiihun. Boo amoon benn xadis bu wér kese boobaa doy na, waaye am nga xadis Awfu, am xadis Muawiya, mu nekk xadis yoo xam ne yu wér lañu. Léegi nag am na yeneen xadis yoo xam ne ziyaada bi ñu ngi ci, yooyu moom xëy na am na donfu, mooy xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-As boobu am na ñu nekk ci sanad bi, ñooñu moom am nañu sikk. Moo tax ku mel ni at-Tirmidhi bi mu ko indee ci sunanam daf ne haada xadisun mufassarun garibun Laa naarifuhu illa misla hada wala illa misla hada, xawma, laa naarifu an misli hada illa min hada al wajh, maanaam xamuñ ñu ko ci beneen anam lu dul anam bi. Al Mubaarakfuuri yi ci Tuhfatul Ahwazi bi muy saraxa Tirmisi daf ne Tirmisi de hadis bi sax wéral na ko, waaye li tax mu wéral ko mooy yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci bunt bi, lu mel ne hadisu Abi Hurayra ak yooyu, mu ne yooyu moo tax mu wéral bi. Waaye ànd ak ne moom am na ku nekk ci sanad bi koo xam ne mooy Abdurahman Ibnu Ziyad al Ifriqi, kooku moom boroom xam-xam yi dañ koo tadaif. Kon boobu moom dafa maanaam dafa doyee bi. Kon xëy na boobu laay am na yeneen itam yu ñëw yu mel ne riwaaye bi jaar ci Abu Umaama al Bahili, moom itam am na riwaaye bu jaar ci moom, donte boobu moom itam am na ay sikk. Kon bu ñu jëlee xadis yi am ziyaada yi nga xam ne ñiy wax moom la ñuy wax, kon indil naa la ci ñaar yoo xam ne moom yëpp wér, ak xadisu Anas bi nga xam ne yeneen turuq yim jaar da koy gën a dëgëral. Loolu moo tax boroom xam-xam yi maanaam daawuñu tadaif xadis bi, maanaam tadaif xadis bi loolu ci jamono ju mujj ji la commencé di xew. Waaye boroom xam-xam yi njëkkee xamuñu woon di jéem a tadaif xadis bi comme ni ko ñenn ñi di defee léegi. Léegi ma ñëw ci kon lan la boroom xam-xam yi seede ci xadis bi. Comme ni ma ko waxee, boroom xam-xam yi dañoo seede ne xadis bi bu wér la, bu sax la, muy xadisul iftiraaq. Bal ñenn ci ñoom dañoo dem ba boole ko ci ne dafa bokk ci xadis yi nga xam ne mutawaatir lañu. Nga xadis boo xam ne ñi ko solo ci saxaaba yi dañoo bëri, maanaam xadis yi da wax iftiraaq nga xam ne teqali ko xeet wi lay wax, comme ni ma ko waxee saxaaba yu bëri ñoo ko nettali. Ama ziyaare bi gars yi di bëgg wax ne dafa daif, moom itam sax na. Boo ñëwee ci waxu boroom xam-xam yi, mooy Suyuti ci téere boobu di Aljaamiu Saxiir, Almunaawi di ko sarx ci téere bi di Alfaydul xawma Faydul Qadir sarxu Jaamiu Saxiir, bi mu indi xadis bi daf ne wa addahu al muallif min al mutawaatir. Nee na muallif bi te mooy Suyuti yi dafa lim xadisul iftiraaq ci xadisu yi nga xam ne mutawaatir lañu. Alkattaani moom itam ci téere boobu di Nazmul Mutanaasir min al ahadis al mutawaatir, moom itam tudd na loolu. Boo demee ci borom xam-xam yi ñu tuddee Yaxya ibnul Xuseyn Ibnu Qasim Ibnu Muhammad rahimahullah, ci téereem boobu mu tuddee Almasalik fi zikri naaji min al firaqi wal xaalik. Gis nga maanaam kii téereem bi ni mu ko tuddee ci boppam mooy li hadis bi jàngale mooy al firqatu naajiya. Téere bi ci boppam da ko tuddee Almasalik fi zikri naaji, maanaam tudd ñi nga xam ne ñoo mucc minal firaqil xaalik. Mu ne waqad taaddadat turuqu fi haadha al hadis xata balaxat xaddu tawaatir. Nee na xadis bi limu na ci yoon yu mu jaar ba yegg ci xaddu tawaatir, am dem na ba nekk mutawaatir. Kon boroom xam-xam yi yàgg nañoo wéral xadis bi. Boo ñëwee ci alimaamu Tirmidi ci sunanam bi mu indee xadisu Abi Hurayra, daf ne xadisun xasanun saxiix. Mu indiwaat xadisu Abdullah ibn Amr bi ma waxoon sànq ne am na sikk, moom bi mu ko indee daf ne xadisun xasanun waaye mufassar, mu ne laa naarifuhu misla hada illa min hada al wajh. Xadis la boo xam ne xasan la, waaye xamuñu ko nag lu dul ci anam gii. Maanaam wax gi mu wax ne daf xasan la, al Mubarak Foori moom la wax ne fa taxsinu Tirmisi lahu li'tidaadihi bi hadisil baab. Nee na Tirmisi de taxsin gi mu taxsin xadisu Abdullahi ibnu Amr ibnu al-Aas mooy daf koo dëkkëralee xadis yi ñëw ci bunt bi, xadis yi ñëw ci bunt bi. Ndax liñ xam ci xadis mooy ziyaada ci xadis saa bu bayeekoo ci siqa maqbula. Maanaam xadis saa bu ñu gisee xadis ñëw, ay riwaay yu bari ñëw, mu am benn bu ñëw dong dolli ci benn baat boo xam ne yële indi wuñ ko, booba bu fekkee ki ko indi kooku ko wóor la, loolu day bokk ci li ñuy nangu. Moo tax moom at-Tirmidhi mu ne Wala moom Mubaarak Foori mu ne taxsinu Tirmisi ci xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-As mooy da koo dëkkëralee yeneen xadis yi ñëw ci bunt bi. Boo ñëwee ci Ibn Hibbaan al Busti, muy Abul Hatim Ibn Hibbaan, borom Saxiix Ibn Hibbaan, bi mu indi xadisu Abi Hurayra daf ne xadis bu wér la. Boo ñëwee ci Suyuti yi ci boppam, téere boobu tuddee ad-Durarul Muntasira, daf ne xadisu taftariqul umma ala 73 firqa, daf ne Abu Daawud génnee na ko ak Tirmisi ak Hakim ak Ibn Hibbaan ak Bayhaqi, nee na ñu wéral ko, ñu wéral ko ñoom ñëpp ci xadisu Abi Hurayra ak beneen xadis bu dul moom. Boo ñëwee ci Abu Abdillah Hakim al Mustadrak, ci Mustadrakam muy Hakim mi ñuy wax rawaawul Hakim Abu Abdillah, moom itam bi mu indee xadisu Abi Hurayra ak xadisu Muawiya bi mu tudd sànq, daf ne haadihi asaanidun tuqaamu biha alxujjatu fi tasxiixi haada al xadis. Daf ne sanad yii de dañ ciy taxawal lay wu dëgër ci wéral xadis bi. Az-Zahabi bi mu ñëwee dafa dëppoo ak moom ci loolu, te borom xam-xam yi dañuy bàyyi xel bu baax alxaakim su wéralee dara, dëppoo gi ci sa Zahabi di dëppoo ak moom, loolu dañ ko ciy bàyyi xel. Moo tax Zahabi dafa dëppoo ak xaakim ci wéral googu noonu. Moom Zahabi ci boppam bi mu indi xadisu Abi Hurayra mu ne haada xadisun saxiihun ala sarti Muslim walam yuxarrijaahu wa lahu shawahid. Mu ne xadis bi de xadis bu wér la ci sartu Muslim, donte la Buxaari ak Muslim génne wuñ ko, te mu ne am na yeneen ay shawahid. Ba tey non, loolu li ma wax léegi xaakim moo ko wax, Zahabi dëppoo ci ak moom. Ba tey boo demee ci Allaalakaay ci téere bii di Sharhu Usuli I'tiqaadi Ahli Sunnati wal Jamaa, bi mu indee xadiisu inna bani Israil iftaraqu ala 72 firqa wa yasiduna alayha milla, daf ne xadis bii de xadis la boo xam ne bu sax la. Maanaam moom sax dafa indi xadis ba mu jeex, mooy xadis bi wax ne sama xeet dinañ teqalikoo 73, mu ne 72 yëpp safara lañ def ba mu des benn. Ci riwaaye boobu biñ laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam manil waahida, ban mooy benn boobu? Qaala alladi ana alayhi wa ashaabi, mu ne mooy bi nga xam ne man ci laa nekk, man ak samay saxaaba, ñu nekk ci li mel li ma nekk man ak samay saxaaba. Moom bi mu indee xadis boobu daf ne xadis boobu xadis bu wér la, bu sax la, moom Allaalakaay yi. Boo ñëwee ci Abu Abdillah al-Jawzaqaani ci téereem boobu tudd al abatir wal manakir wa sihah wal masahir, bi mu indee xadisu Anas bi mu indi sànq, mooy xadisu Anas Ibnu Malik, daf ne haada xadisun azizun xasanun mashhur ruwaatuhu kulluhum siqaatun asbaatun ka annahum budurun wa aqmaar. Daf ne xadis bii de xadis bu xasan la boo xam ne mashuur la, bu siiw. Mu ne ñi ko solo itam ruwaat yi ñoom ñëpp ñu wóor lañu, ñu sax lañu, ñu dëgër lañ, mel ni ay weer yu toll ci Badar ak weer yoo xam ne ay aqmaar lañ yu leer. Boo ñëwee ci Albaxawi ci téere bi di Sharhu Sunna, moom bi mu indee xadisu Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas daf ne wa sabata an Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna bani israila tafarraqat. Mu ne sax na ci Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na banu Israil teqalikoo nañu. Maanaam kon jàpp nee na xadis bi kon sax na. Kazaalika boo ñëwee ci Addiya al Maqdisi ci téereem boobu di al ahadithul muxtaara mimma lam yuxarrijuhu al Buxaari wa Muslim fi sahihayhima, moom itam nee na xadis bi wér na. Abubakar ibn al Arabi al Muafiri al Maliki ci téere bii di ahkaamul Quran nee na wa sabata anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala iftaraqa al yahudu wa nasaara. Nee na sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yahudi ak nasaraan yi dinañu teqalikoo. Wax xadis boobu. Kasaalika Abu Ishaq Ash-Shatibi ci téere bii di al I'tisaam moom itam nee na xadis bi wér na. Boo ñëwee ci Abdul Haq al Ishbili ci téere boobu di al ahkaamu shar'iyatu sughra, al ahkaamu shar'iyatu sughra, tudd na fa xadisu Muawiya bi mu tuddoon sànq. Bi mu paree mu ne ca xadis boobu ak yi mel ni moom, mu ne wa taxayartuha saxiixata al isnaadi maarufatan inda nuqaadi Qad naqalaha al asbaatu wa tadaawaluha siqaat. Nee na xadis bi de segg naa ko, xool sanad yu wér yoo xam ne yu ñu xam la, ñëy diingat xadis xam ko bu baax, ñu toxal ko ci ay nit ñu wóor, nee na ñu wóor jot liwante ko ba mu yegsi. Kon gis nga moom itam loolu la wax. Boo ñëwee ci Ibnu Taymiya kazalika ci Majmu Fatawa daf ne alxadisu saxiihun mashhurun fi sunani wal masanid, xadis la boo xam ne bu wér ci nekk ci sunan yi, nekk ci masanid yi. Boo ñëwee ba tey ci moom Ibnu Taymiya ci téeréem bi di Iqtidaau Siraatal Mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim, bi mu indee xadisu Muawiya bi ma tuddoon sànq, daf ne haada xadisun mahfuuz, nee na xadis bi xadis bu ñu wattu la, mooy bu wér la. Ba tey indiwaat na moom Ibnu Taymiya muy wax ne xadisul iftiraax de mashhur, ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jëlee ci xadisu Abi Hurayra ak xadisu Saad ibn Abi Waqaas ak xadisu Muawiya ak xadisu Amr ibn Awf ak ñeneen ñu dul ñoom. Mu war a ne kon loolu lu wér la. Kazalika Ibnu Kathir ci tafsiram moom itam nee na xadis boobu de xadis la boo xam ne yoon yi dafay dëkkëralante, muy xadisu iftiraaq. Kazalika ci xadisu ci Albidaaya wa Nihaaya ba tey moom Ibnu Kathir nee na xadisu Anas de sanad la boo xam ne isnaadun jayyidun qawiyun ala sharti saxiix. Kazalika ci xadisu Awf Ibnu Malik nee na isnaaduhu la ba'sa bihi aydan. Xadisu Muawiya Ibnu Abi Sufyaan moom itam daf ne tafarrada bi Abu Daawud wa isnaaduhu xasan. Boo ñëwee ci Azahabi ci bi muy talxiis Mustadrak, bi mu indee xadisu Abi Hurayra, xadisu Muawiya, xadisu Abi Hurayra ak bu Muawiya, comme ni ma ko waxee woon sànq, dafa dëppoo ak Zahabi, dafa dëppoo ak Hakim ci wéral gim ko wéral, wax ne sanad yi aw lay da ciy taxaw. Boo ñëwee ci Zeynuddin al Iraqi ci téeréem boobu de al Mughni an xallil asfar, al Mughni an xallil asfar, moom itam bi mu indee xadis boobu ak xadisu Tirmisi, xadisu Abdullahi Ibnu Amru, Tirmisi dal di koy taxsin ak xadisu Muawiya boo xam ne moom itam ak xadisu Anas, daf ne wa asaniduha jiyaat, nee na yii de seeni sanad yu baax la, yu wér la. Almunaawi kazalika moom itam ci Faydul Qadir moom itam mu toxal loolu, kazalika ku mel ni ak toxal nañ ne ku mel ni Hakim ak Bayhaqi ñoom itam wéral nañ ko. Asuyuti moom itam dafay wax ne Bayhaqi soloo na ko ba pare nee na wax ne boroom xam-xam yi wéral nañ ko. Suyuti ji boppam bi mu ko indee daf ne Bayhaqi soloo na xadis yi wax ne boroom xam-xam yi wéral nañ ko. Maanaam yooyu yenn la, mun naa continuer ba léegi di wax ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne wéral nañ ko. Loolu moo tax
Doy na, macha Allah.
Loolu moo tax boo ñëwee ci Cheikh Albani rahimahullah, da ciy wax wax ju am solo, ndax moom itam wax na ci wax yu am solo pour wane ne xadis bi wér na, waaye dafay tontu ñenn ci ñiy wax ne wérut ci yenn yi nga xam ne wax nañ ko, ndax léeg-léeg ñi lay wax ne wérut dañ naan dañuy dellu ci ku mel ni Ibnu Hazm. Léeg-léeg ñu ne Ibnu Hazm moo wax ne xadis bi wérut, xëy na loolu Ibnu Hazm wax toxal am na ñu ko toxalee wax ko nettali ko Ibnu Hazm. Ñooñu ba tey bokk na ci ñi wax ziyaada bi ne wérut mooy Shawkaani. Cheikh Albani rahimahullah bi mu indee loolu, maanaam ziyaada boobu nga xam ne tey waaleykum salaam wa rahmatullah, ziyaada boobu nga xam ne ñoom dañoo bëgg wax ne wér, wala ñu koy jëlee ci ku mel ni Ibn Hazm, wala ñu ne Shawkaani nee na. Cheikh Albani rahimahullah daf ne wax gi Shawkaani wax ne wérut ba pare ne Ibn Hazm moo ne mawdu la, mu ne man de wala adri man allazina ashara ilayhim bi qawlihi jamaa, maanaam dafa wax ne am na mbooloo. Shawkaani daf ne faqad daafaha jamaatun min al muhaddisin, maanaam Shawkaani loolu la wax, daf ne am na mbooloo ci muhaddisoon yi ñu ko wéradil. Cheikh Albani mu ne wala adri man allazina ashara ilayhim bi qawlihi jamaa, man de xaw ma ñi muy wax naan mbooloo wéradil nañ ko, mu ne man de xaw ma ñu ñan la. Mu ne fa inni laa a'lamu ahadan min al muhaddisina al mutaqaddimina daafa hadihi siyaada bal inna al jamaata qad saxahuha. Mu ne man de xamuma kenn ci muhaddisoon yu njëkk ñi ku daafal ziyaada bi, mu ne xawma ko. Mu ne te bëri na mbooloo moo xam ne wéral nañ ko, ñoo xam ne tudd nañ seen tur. Mu ne bu dee Ibn Hazm nag miñ ko nettalil, Ibn Hazm nee naa la xëy na boroom xam-xam bu mag la, Mais am na ñu ko jiitu. Ñaareel ba mooy ci xam-xamu hadis am na ñoo xam ne ñoo ko ci féete kaw. Moo tax Az-Zahabi day wax ne Ibn Hazm dëgg la, borom xam-xam la, waaye ci hadis nag amul ci ak milkiya comme ni ko ñeneen ñi amee. Waaye ànd ak loolu yëpp, Cheikh Albani rahimahullah mu ne man de xamuma fan la Ibn Hazm tadaif hadis bi. Nee na xëy na li xel di dem mooy est-ce que tadaif fu ko ci téere boobu di Al Fisal fil Milali wa Nihal. Mu ne dellu naa ca waaye gisuma ko. Mu ne ànd ak ne ñi toxal ci Ibn Hazm ne dafa wérdil hadis bi, ñaari wax nga ciy gis yu bokkut. Ndax nee na Ibnul Wazir daf ne qaala anhu laa yasix, maanaam Ibnu Hazm daf ne laa yasix, wérut. Mu ne Shawkaani ne daf ne innaha mawdua. Mu ne ñaari toxal yooyu nag dafa wutee, maanaam kii daf ne Ibnu Hazm nee na mawdua, kee nee na Ibnu Hazm nee na laa yasix. Mu ne ñaari yooyu nag dafa wutee, te loolu day tax kon ñu jéem a wóorluwaat, xëy na jéem a xoolaat ndax Ibn Hazm dëggantaan wax na loolu wala déet. Waaye lim ko waxee nee na xamuma ci mutaqaddimuuna ci hadis yi ku daayifal hadis bi. Loolu moo tax ñi ma la tuddal ñëpp ak ñi ma tuddut, ndax am na ñu bëree bëree bëri ñu ma tuddut, amuñu woon problème ci hadis bi, bal dañ ci daan taalif téere di ko tegtaloo ci seeni téere, rawatina bu ñuy tontu waa bidaa. Kon defe naa bu ñu toogee ba jëmmi jamono tey ñu gis ay nit ñoo xam ne ci ñu mujj ñii la, ñu toog naan dañuy tadaifal hadis bi, te daanaka duñ indi dara lu dëkkër, lu dul rek dañuy jéem a jafandu ci riwaaya yi nga xam ne am na donfu, bëgg caa jafandu wala bëgg a jafandu ci ñoom ñàkk gu ñu ñàkk comprendre hadis bi, wala bëgg koo teg ci seen xel, bu ko seen xel nanguwul ñu tadaif ko. Loolu moom du yoonu xam-xam, waaye yoonu ku jaar yoonu bidaa la ak koo xam ne kuy alku la. Ndax hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn waru ko rejeter ngir rek dégguma ko man, wala man xawma ko, wala dëppoo wala sama xel, wala nangam ak nangam. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam moom waaw la sant. Maanaam jullit bi buñ ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla dañoo waxoon nañu innama kaana qawlal muminina idha du'u ila llahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Li nga xam ne mooy waxu ñi gëm Yàlla, buñ leen woowee ci kaay leen Yàlla akub yonentum àtt leen, moom sami'na wa ata'na la ñuy wax. Borom bi waxaa ne fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Nee na giñ naa ko ci sa borom, Yàlla da koo giñ, giñ naa ko ci sa borom ne du ñu gëm Yàlla lu dul dañoo ñëw àtti loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li xew ci seen diggante. Waaye boo àttee ba pare ñoom du ñu yëg benn tiis ak benn naqar, mais ñuy jébbalu nangu.
Wa yusallimu taslima.
Ab jullit noonu la war a mel.
Saxeex.
Bu wéree ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dara mu wér, dégg topp rek, bañ ci dugal ay xelam pour bëgg caa sukkandiku pour di delloo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Saxeex.
Loolu yoonu alkaani dëgg la, comme ni ko imaam Ahmad waxee rahimahullah.
Macha Allah, am na solo. Jazakumullah xeyran Oustaz Moussa, xayaakumullah. Dafa mel ni sa micro daa am problème de.
Aywa tayib, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg nii, waaw, bismillah.
Aywa tayib, waaw.
Macha Allah, am na solo.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, yokk ko. Defe naa wax ji ferenkulaayu na, leer na.
Amin amin. Amin. Alhamdulilah.
Te ànd na ak ay adilla, ay tegtal yu jiyee ko ci borom xam-xam yi mi ngoog, surtout ni nga leeralee sax borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wéral. Loolu lu am solo la. Kon mbokk yi, waxtaan waa ngi noonu. Xam naa ñu jël Ibnu Xajar su fekkee ne am na benn lum ci yokk, benn taaliqaat ak Abu Muhammad. Bismillah, Ibnu Xajar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, macha Allah, waxtaan bi am na solo, jazakumullah xeyran.
Iyaakum.
Yàlla na Yàlla fay def rek def ko seen misaan xasanaat.
Amiin amiin.
Bon, comme ni nga ko waxee rek, moom daanaka mbokk bi sax, mbokk bi nga xamante ne daanaka bokk na fi ñu gën a waral waxtaan bi. Donte ne nee na nag xaaj bu njëkk la ko la si defagul. Mais daanaka ñaari xadis yu mu andi mooy yow xadis yooyu junj nga ni sax xadis yooyu am na jam-jam. Moom nag xadis yooyu la andi, tudd jam-jam yi daal di ko dàq. Te jàpp naa ne buntu xam-xam comme ni nga ko waxee du noonu.
Du noonu.
Ndaxte mbir moom soo si buggee génnee àtte, da ngay dajale xadis yu si ñëw yëpp.
Ba pare nga door si mun a génnee àtte, mais jël benn xadis rek uniquement. Xam nga ni xadis boobu xëy na moom moo ëpp jam-jam. Su ma juum, xadis ki Saad Ibnu Abi Waqaas.
Saad ibn Abi Waqaas, naam.
Boobu la jëloon ak xadis Abdullah Ibnu Amr bi. Te léeg-léeg sax day dina tudd nit sax ne kii borom xam-xam mu xaddisun yëpp dëppoo nañ ne kii daif la, kenn du jël xadisam. Da ngay fekk ne loolu amul. Kon mbokk bi si yenn saa yi moom day sos Day sos.
dafa ñeme Yàlla. Dafa ñeme Yàlla.
Day sos. Moo tax man moom, wax dëgg Yàlla, bu dee man rek damay dénk mbokk yi, xam naan ñu bañ koo déglu sax moo gën, wala di ko bañ a invité si seen.
Saxe.
Parce que léeg-léeg mun na bàyyil nit ki lënt bi nga xamante ne soo deful nànk doo xam foo ko yebbee.
Saxe.
Loolu nag moo gën a garaaw ki nga xamante ne day dugg si texte yi di jaxase. Loolu du ñëpp ñoo koy mën a ràññee ba mun si génn.
Dëgg la.
Moo tax man ay waxam dama koy ragal lool, dama koy ragal lool, parce que dinaa xam ne kii waxam kenn dina ko déglu, jàpp ne kii li muy wax noonu la, boroom xam-xam la, fekk Yàlla xam nañ dafa jaxase mbir.
Wallahi.
Waaw, macha Allah, moo tax leeral bi tamit am na solo.
Jazakumullah xayran. Bismillah, Abu Muhammad, beneen Abu Muhammad bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu.
Amin.
Yàlla sellal suñuy jëf, dëppale ko ak njàngale yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Amin.
Di jaajëfal Oustaz Moussa, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko, dëgëral ko ci yoonu alquran ak sunna.
Amin.
Ak Abu Jamil Ibn Hajar, ñoom ñëpp liggéey bi ñuy def ci sunna, macha Allah, rafet na.
Amin.
Waaye di wax ne li nga xamante ne moom la Oustaz Moussa doon junj ci tàmbali waxtaan bi, loolu dafa am solo. Ndax boo déggee maanaam xadis bi wér gi mu wér, maanaam moo gën a leer jant njolloor.
Macha Allah.
Moo tax saa boo déggee nit mu ne la xadis bi wérul, di ko jam, affaire bi naqari ko, xamal ne dafa nekk ci loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ay saxaabaam nekkuñu ci woon.
Wallahi.
Léegi nag soo déggee ab xadis daa di ñëw, ñu ne la xadis bii ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ne wa sa taftariqu hadihi l umma ala 73 firq, mu ne kulluha fi nnaar illa waxida. Mu ne xeetam dina tàkkalikoo 73 kuréel, ñëpp yeeyoo nañ safara ba mu des benn. Man hiya ya rasulallah? Benn boobu ban la? Mu ne man kaana ala mislihi ma ana alayhi al yawm wa ashaabi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu mel ni man li ma nekk tey, man ak samay saxaaba. Léegi su fekkente ne nit dafa nekk ci loo xamante ne leer na ko ne moom lii mu nekk nii, pas-pas bii nii, yonent bi alayhi salaatu salaam ak ay saxaabaam nekkuñu ci woon, su déggee xadis bi, xadis bi du ko neex.
Dëgg la.
Léegi nag su déggee benn porox ndoll bu ndaw bu ñuy jamee xadis bi rek, daf ciy langaamu, bu asamaan doon wàcc du ko bàyyi, ndax loolu arrangé wu ko moo tax.
Taxe.
Te li ma jàpp mooy xadis bi dafa méngoog li borom bi subhaanahu wa taala di wax ci suratu Nuur, di wax ne ñi nga xam ne dañuy wuute ak ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nañ moytandiku mbugal, fitna wala mbugal wala mbugal. Léegi nag ñi borom bi subhaanahu wa taala tudd foofu mooy ñi nga xam ne dañoo wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadis bi maanaa bi ci loolu lay dellu, mooy maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne dañoo yeyoo safara mooy ñi nga xamante ne dañoo wuute ak njàngaleem. Benn kuréel la taxqiq ne maanaam ñoo jëm aljana, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon moom ak ay saxaabaam. Te beneen bi ci topp mooy maanaam tàqalikoo ci diine. Buñ ne sax ixtilaaf sax, mën nañoo wax ne xilaaf goo xamante ne dañ koo itibaar, am xilaaf boo xamante ne xayru mu'tabar la.
Macha Allah.
Sax mën ngaa wax, waaye li ñuy tuddee iftiraq, loolu moom alquran daf koo ŋàññ, sunna ŋàññ ko.
Taxe.
Te li gën a garaaw mooy fan la alquran ŋàññee mooy tàqalikoo ci diine. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu, bu leen mel ne ñi nga xamante ne dañoo tàqale seen diine daal di wuute. Kañ lañ wuute? Min baadi ma jaahumul bayinaat, bi leen ay lay yu leer dikkalee. Lay yu leer bu xasee dikk, jóge ci alquran, jóge ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jullit ñi sañatuñoo tàqalikoo. Ñoom ñëpp dañoo war a jébbalu topp li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Waaye tey fi mu toll nii, ñaata ñaata ci ay nit ñoo xamante ne ñoo nanguwut a bàyyi li ñu nekk, li nga xam ne dafa wuuteeg li Yàlla wax, wuuteeg li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, nanguwuñ koo bàyyi ndax lan? Te pourtant alquran dafa dàq loolu, sunna daal di dàq loolu noonu, mais nanguwuñ koo bàyyi. Ay aaya yu bëri ak ay xadis ñuy ñëw di wane ne maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim garantil xeetam bàyyi leen ko fi mooy moom lim doon dund moom ak ay saxaabaam.
Xadisu Irbaat ibn Saari, yonent bi alayhi salaatu salaam lan la wax foofu noonu? Waazana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mawizatan wajilat minha alqulub wadarat min al uyun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu nettali ne maanaam dafa xëy waaraate waaraate goo xamante ne saxaaba yi maanaam keroog rongañ yi tuuru na, waaye xol yi keroog xol yi tooy nañu. Ñu laaj ko: yaa rasulallah, ka annaha mawizatun muwaddi, maanaam dafa mel ni sa waaraate gii nii dafa mel ni da ngay tàggatoo. Fa awsina, dénk ñu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi bu demee waaraate waaraate boo xamante ne ba ñooñu yaakaar ne dafay tàggatoo, lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a dénkaane? Loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne usikum bi taqwallahi azza wa jalla, maa ngi leen di dénk ngeen ragal borom subhanahu wa taala, wa sam'i wa taa, te ngeen dégg ngeen topp, wa in ta'ammara alaykum abdun, donte ki leen di digal sax maanaam ab jaam bu ñuul la. Kon waratuñoo xool ki ñuy digal fële la jóge wala fee la bokk ak yu mel noonu. Maadaama alquran lay wax, sunna lay wax, dañ koo war a jël. Waaye nag mu ne fa innahu man ya'shu minkum fa sa yara ixtilaafan kathira, ku Yàlla may ci yéen mu dund dina gis wuute goo xamante ne wuute gu bari la. Waaye loolu bi mu amee lan la dénkaane? Fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin al mahdiyin. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen topp man sama sunna ak samay sunna su saxaaba. Foofu li yonente bi alayhi salaatu salaam di taxqiq di ko garanti foofu mooy moom li mu doon dund moom ak ay saxaabaam, loolu la yonente bi alayhi salaatu salaam garanti. Te yonente bi alayhi salaatu salaam bu yemoon foofu noonu rek mu neex, waaye bu yëpp, waaye xadis bi dafa continuer. Mu ne nag abdu alayha bin nawajis, maanaam ŋànk leen ko ak seeni dëgëj, mooy maanaam fexe leen ba téye ko, mooy ko bu baax a baax a baax, bu leen ko bàyyi. Ba pare nag mu tegaat ci gën a leer, mu ñëwaat mu ne iyaakum wa muhdathaatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi nga xamante ne dañ koo sos. Fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala, lépp loo xam ne dañ kaa sos bidaa la, bépp bidaa ak riir la. Xoola xadis bi boo ko toppee benn par benn, benn par benn, maanaam ni mu leeree ak yonente bi alayhi salaatu salaam ni mu ñëwee di garanti li nga xam ne moom la doon dund moom ak ay saxaabaam. Loolu la yonente bi alayhi salaatu salaam garanti, bàyyil ko xeetam.
Macha Allah.
Taraktukum ala mahajjatin bayda layluha ka nahaariha laa yaziqu anha illa haalik. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na bàyyi naa leen ci aw xàll boo xam ne xàll bu leer la, nee na guddeem comme bëccëgam, kenn du ci tegg sa tànk lu dul ko nam ma sànk. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam wàccoo nag jullit ñëpp, bàyyil na xeetam loo xamante ne lu leer la, loo xamante ne ku ci jàpp ëllëg yomal xiyaam borom subhaanahu wa taala mën na laa yombal aljana. La shakka na ne maanaam wuute moom par force dina am, la shakk. Waaye nag wuute bu mu amee, alquran daf ñu wax fan la ñuy dellu. Fa in tanazatum fi shay'in faradduhu ila Allahi wa rasul, bu ngeen wuutee delloo leen ko ci Yàlla akub yonentam. Kon loolu la Yàlla garanti, loolu la yonente bi alayhi salaatu salaam garanti. Léegi nag mbir yi leer na nañ, kuy topp day topp lu leer, waaye nag kuy wan ginnaaw mu wan ginnaaw lu leer. Waaye nag ñi jiitu ñoom am na ci ñoo xam ne mën nañoo am ngànt, waaye ñi mujjee ñëw ñii moom wax dëgg Yàlla man gisuñu ma leen ngànt, ndax mbir yi dafa leer leer goo xamante ne moom mënatuñ cee sikki sàkk daal. Ñun mën nañoo bañ a guddal sax, ndax Oustaz Moussa bi mu ñëwee leeral Abu Jamil ak Ibn Hajar, ñun waruñu woon a sax mën di duggaat di wax, ñun dañoo waroon a déglu rek. Mais yàlla na Yàlla borom subhanahu wa taala saxal ñu ci yoonu alquran ak sunna. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum.
Fiikum barakallah, macha Allah, am na solo, am na solo. Beneen mbokk bi nag Elisabeth la bind de. Kon Oustaz Moussa.
Naam.
Léegi mën nañu jël quelques personnes pour bu fekkee am na ko am question.
Waaw, xam incha allah. Xam naa maa ngi nuyu ñaari mbokk yi doon def intervention, muy Ibn Hajar ak Abu Muhammad sëñ Maguette.
Maguette, waaw.
Macha allah, seen taaliqaat yi am na solo trop.
Am na solo vraiment.
Yal na borom bi tabaraka wa taala defal leen tawfiq.
Amiin, amiin.
Macha allah, am na solo trop, kontaan nañ.
Amiin, amiin.
Aywa.
Kon ñu jël am na beneen mbokk Abu Fatima.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, Abu Fatima.
Aywa, macha allah, Abu Jamil.
Naam, axil karim.
Maa ngi leen di nuyu baax a baax, maa ngi ziar, maa ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp. Di nuyu Oustaz Moussa Cissé. Oustaz, ñu ngi lay nuyu baax a baax, macha allah.
Ñu ngi fay.
Alhamdulilah, ñu wax dëgg Yàlla moom li ngeen wax moom. Daanaka.
Amuñu liñ ciy teg, xanaa rek ñu wax oustaz Moussa Cissé léegi ci genre yu demee nii. Oustaz Moussa Cissé, man la Imam Malik, xam naa ne xamula Abo Fatima.
Imam Malik, naam.
Waaw, Imam Malik, waaw.
Imam, na ngeen def? Masha Allah, na ngeen def?
Ñi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Masha Allah.
Léegi ma doon laajte ci genre yi demee nii, maanaam ay nit jóg rek commencé lëntal loo xamante ne nii ñu bari xam nañ ne lu wër la ci ñi nga xamante ne nii ay ndongo lañu ak ay sëriñ ñoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla xam nañ ne li ñuy jéem a lëntal lu leer la. Ci yan jubluwaay la nit ñi di defee loolu? Maanaam lan la ñu bëgg a défendre ba ñuy indi yenn lënt ci diine ci demee noonu? Voilà, laaj boobu daal la waxoon ne ngeen gën ñu si leeral bu baax, parce que am na yenn ñoo xamante ne nii dañ leen gaaw a yóbban, dañ leen di yóbbaale comme ni ko mbokk mi waxee. Du ñu xam ne yii ay lëntal la yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla mënoon na ñàkk. Foofu rek nga gën ñu fee yaatal, incha Allah. Barakallahu fiikum, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa alhamdulillah, xam naa balaa may ñëw ci laaj bi mooy xam naa comme daa mel ni mbokk mu doon wax ci hadis bi, xëy na du moom rek, temps yi la passé am na beneen waaye bu ma déggoon mu ciy wax, gannaaw boo xam ne am na ñoom seen benn sëriñ boo xam ne moom itam wax na ci ay mbir, koo xam ne xëy na moom ci internet bi moom itam wax na ci ay mbir, xam naa ñu bari ci ñoom moom la ñuy topp. Moom itam xëy na am na beneen sëriñam bu ko jiitu sax nag bu ci wax. Maanaam daanaka dafa mel ni ñooñ la ñuy topp léeg-léeg ci hadis bi, nga xam ne ñoom ñooy nekk di ci wax noonu, di jéem a indi ay lëntal. Man nag daanaka lu ci bëri sax ñooñu moom, rawatina ki doon wax ci lii bi moom, ay waxtaan ak moom comme ni Ibn Hajar doon ñu sànq, ñooñu moom léeg-léeg moytu leen mooy gën, parce que ñoom loolu doo nga leen yitteel. Te léeg-léeg dafa am nit ñoo xam ne daanaka li ñuy bëgg rek mooy bu nit waxee ñu indi wuttu rek yu mel noonu. Moo tax ñooñu moom daanaka léeg-léeg moytu leen mooy doon lu gën. Ñaareel bi mooy léeg-léeg ñoom bu ñuy wax ci hadis bi dañuy faral di wax ne waaw, hadis bi ci la nit ñi sukkandiku pour takfiir ñeneen ñeeg loolu. Loolu wax dëgg Yàlla du dëgg. Maanaam amul kenn ku mos a sukkandiku ci hadis bi pour di takfiir ay nit, loolu amul. Parce que hadis bi waxul ne ñeneen ñi ay kufaar lañ. Déedéet, daf ne kulluha finnaar. Moo tax ba xam dañuy wax ne loolu tekkiwul ne ñoom safara lañ jëm abadan. Imma mun na nekk tëkku, imma mun na nekk itam dañ fay jaar comme ni nga xamee ne alhaabul kabair am na si ñoom ñuy dugg safara dañ fa génn. Kon bu fekkee maadaama ay julli lañ yoo xam ne imaan mu ngi ci ñoom, képp koo xam ne imaan mu ngi ci xolam, même bu duggee safara dina ci génn. Kon hadis bi loolu lay jàngale. Léegi hadis bi moo tax ba xam ne dañuy wax ne hadis bi li muy wane mooy wattandikuloo xeet yu teqali ko. Maanaam hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lii pour wattandikuloo ñu teqali ko. Xam nga nag boo jëmee ci dara ñu avertir la ci mbir ma nga xam ne dana fa am, xanaa bu fekkee ku am xel nga tey xelaat, boo demee loola war nga koy moytu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa moytandikuloo xeet yu teqali ko, waaye xamal leen ne dana am, comme ni yeneen hadis yoo xam ne da koy wax: la tarkabunna sanana man kaana qablakum xadwa quddati bil qudda xataa law daxaloo juhra dabbin la daxaltumuhu. Maanaam di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon comme ni ay sànni di toppantee, ba buñ duggoon ci yoon paxum mbëtt ngeen dugg ci. Ñu ne ko xanaa du yahuutu nasaraan ngay wax? Mu ne kan laay wax ñu dul ñoom. Est ce que loolu nit da ciy déggee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wane ne rek maanaam dafa daganal topp ñooñu? Déedéet, da leen koy moytandikuloo. Moytandikuloo gi moo tax mu wax ko. Kon ki nga xam ne ki dégg hadis bi dafa war a yëg avertir ak moytandikuloo gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moytandikuloo jaar yoonu alkande, yoonu bidaa ak yoonu teqalikoo. Beneen bi mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare leeral ko nag yoon bi nga xam ne mooy yoonu mucc. Moo tax Shaatibi rahimahullah day wax ne firqa bi nga xam ne ñoom ñoo mucc, nee na li tax ñu mucc mooy dañoo wutee ak ñeneen ñi ci yoon wañ jaar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laa wax ñi mucc yoon wii la ñuy jaar. Léegi nag buñ la waxee ne la ñi mucc yoon wii la ñuy jaar, waaw, soo bëggee mucc kay fexeel nga jaar yoon woowu. Mais du da ngay ñëw naan yow da ngay jéem a xool noo def hadis bi yu mel noonu. Déedéet, dañ laa wax ne la yoon wi mooy yoonu mucc, kon jaar fa yow nga fexe mucc, bañ a bokk ci teqalikoo boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax.
Léegi bu dee lu aju ci laaj bi nga xam ne moom la Imam Malik, ñu ngi koy nuyu bu baax, laaj mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy indi yi di lëntal. Yàlla subhanahu wa taala lam ñu waxoon ci alquran: fa ama alladina fi qulubihim zayqun fa yattabi'una ma tashabaha minhu btiqaa al fitna wa btiqaa ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Loolu la waxoon ci aaya jooju. Dafa ne ñi nga xam ne seen xol dafa am zayq, dafa am ak jeng gu ci nekk, ñoom dañuy topp mbir ya nga xam ne dafa am lënt, nga xam ne ñoom mën nañ caa lëntal, nga xam ne xëy na du leer ci ñu bari. Mu ne ñoom dañ koy jël di ko lëntal. Lu tax? Mooy pour wut fitna ak di ko jéem a ta'wil. Kon loolu mooy seen, moo tax yonent bi sallam ci hadiisu Aysa daf ne saa yoo gisee ñuy jaar yoon woowu rek, xamal ne ñooñ la yàllay wax, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw pour lëndëmal. Loolu mooy seen mbir, mooy parce que képp koo xam ne li mu nekk leerul, dafay bëgg ñeneen ñi ñoom itam nekk ci li mu nekk comme lu leerul. Yàlla subhanahu wa taala day wax ne waddu law tudhinu fa yudhinuun. Ñoom dañoo bëggoon ngeen mudaaxana comme ñoom ñu def ko. Waxaa ne waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawaan. Mu ne yéeféeri dañoo bëggoon ngeen weddi comme ñoom, su ko defee ngeen yem. Ki nga xam ne dafa wàcc yoon wi, moom toujours dafay bëgg ku ko fekk ci la mu nekk pour mu gën koy mën a dalalee, mu gën koy mën a dalalee xelam. Ñaareel bi mooy léeg-léeg ñàkk màggal dalil, maanaam ñàkk màggal dalil. Damay gis benn borom xam muy wax ne, mu ne boo xoolee ku mel ni Ibnu Taymiya rahimahullah, lu bëri li ko dal ci ay nattu, da ngay gis ne màggal dalil moo ko yóbbee. Maanaam jullit bi dafa war a màggal dalil, waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee ne Yàlla wax na dara, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dara, loola moom ngay jiital ci lépp. Waaye nit warul mën a ñëw am ñoo xam ne ñoom la jël fonk leen ba pare bëgg jël waxu Yàlla yeeg waxu yonent bi di ko wëlbati pour mu dëppoo waxu ñooñu. Loolu nag da ngay gis ne lu bari ci nit ñi yoon bu mel noonu la ñuy jaar, mooy lem dañoo am yu ñu gëm ba pare. Liñ naan ahlul bidaa dañuy gëm ba pare door a wuti dalil, mooy am na mbir yu ñu gëm ba pare, léegi nag ñooña la ñu màggal. Léegi nag dañuy jël waxu Yàlla yeeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wëlbati pour mu dëppoo ak ñooñu, parce que waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo rëyut ci seen kanam, moo màggul ci seen kanam. Mais jullit bi nga xam ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa màgg ci kanamam, moom bu ñëwee moom lay jiital. Moo tax Abu Usman an-Naysaburi dana wax ne man amara al qur'ana wa sunna ita nataqa bil hikma aw kama qaala rahimahullah. Dana wax ne képp koo xam ne jël nga alquran ak sunna mu doon sa imaam, Yàllaa ko yonentum, waxu Yàlla ak waxu yonentum moom nga teg sa kanam, ñoom ñoo la jiite, fu ñu la orienté nga jaar fa. Mu ne yow boo waxee Yàlla dalay defal ak xikma, dalay defal njëriñ. Kon xëy na léeg-léeg yooyu ñoom itam bokk na ci di leen koy yóbbee. Léeg-léeg itam am na yeneen mbir, mooy léeg-léeg bëgg, maanaam bëgg fës, comme liñ naan xaalif tooraf, maanaam wutee rek nit ñi pour ñu xam la. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg nit ñi xam leen ñoom. Suñ ñëwee li ñuy def rek mooy dañuy fexe jaar ci léeg-léeg ci nit ñi li nit ñi miinoon, ñu ñëw wax, commencé wax contraire bi. Léeg-léeg am na ñoo xam ne ngir bëgg a bosoo, xam nañ ne fii ahlu sunna ñaari ñoom ñoo fi fan a gëral di wax xam-xam bu baax, dañuy ñëw fexe pour jéem a wuteeg ñoom. Ba léeg-léeg sax daan dugg ci ay débat ak léeg-léeg da ngeen xam ne sax lu bëri ci ay débat yi ñu daan créer yëpp du wut dëgg moo leen di tax, mais ngir bëgg fi fës, bëgg siiw. Ndax léeg-léeg am na lu ñu bëgg, buñ demee ba am loolu nag, après nga gis leen ñu nekk ci yeneen i mbir ngir rek comme Sénégal moom dañoo bëri di naxaate ci turu diine. Bu ko defee ñoom itam ñu jaar seen méthode pour naxaate, te léeg-léeg ña ñuy àndal dañuy tàlli lool ci côté boobu, mooy di leen jox xaalis ak pouvoir ak yu mel noonu ñu nekk ci. Xëy na yooyu yëpp bokk na ci sabab yi tax ñenn ñi di jaar ci yoon bi. Waaye lu ñuy daanalee ci bunt boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Abu Muhammad doon waxee, dafa dénkaane wax ñu luy mujj. Dénkaane boobu la jullit gi war a bàyyi xel. Ku dudd ci yéen di ngeen gis wutee gu bëri, wutee gi gis nañ ko feeñ na, teqalikoo bi itam gis nañ ko feeñ na. Wax nañu solution bi, nañ dem jàpp solution bi, jeex na. Loolu dong moo yoonu mucc, du leneen.
Macha Allah.
Yal nañu ci Yàlla soxal.
Kon ñu jël beneen mbokk foofu sax. Oustaz Moussa, am na loo xamante ni bëgg naa ko fa yokk. Mooy dafa am benn mbokk boo xamante ni keroog dafa def benn géndeeku bu am solo. Mu ne lan moo tax ña doon wax ci sufiyanke yi léegi waxatuñ? Mooy li ngay junj noonu.
Dafa am lu ñu doon wut. Te yéen ñi doon wax doon jàmmaarloog ñoom jëpp bu yàgg ba léegi yéen a ngi continuer. C'est parce que lan la, da ngeen a bokkul jubluwaay. Moom la Yàlla di wax ci yéefar yi booy xeex ak ñoom. Mu ne yow ñoom li ñuy daj dañ koy daj, li leen di dal daf lay dal. Waaye nag da ngeen am bénéfice boo leen yaakaar ci Yàlla. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, yaakaar ci Yàlla loo xamante ni ñoom yaakaaruñ ko fa. Moom moo tax képp koo xamante ni day opposé Alxuraan ak sunna, day yomb nga gaaw a yokkat. Naka noonu tamit doo am endurance, parce que yow dafa am leen looy séentu. Te bu dee nag ñi nga xamante ñooy défendre Alxuraan ak sunna, ñoom dañ koy jàppee jaamu Yàlla, comme ni Yàlla di wax naan wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, jaamul sa borom ba dee dikkal la. Moo tax nga gis Cheikh Ibrahima Khalil Lo mu bi jaaw ba léegi nekk ci minbar yi, ba léegi nekk ci conférence yi, ba léegi nekk ci dars yi. Moo tax ngay gis ak yeneen i borom xam-xam, ñoom docteur Ahmad Lo ak ñoom Cheikh Albani nga xamante ni rahimahullah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañuy dem ba nekk mag, ba léegi ñoom ñu ngi ci jotaayu xam-xam yi, duñ ko bàyyi. Kon lu am solo loolu laa ci bëggoon yokk. Barakallahu fiikum. Bismillah. Salaamaaleykum. Axil Karim.
Aywa, xam naa rek damay jéem a wàcc, mais ma am question pour Abou Mouhamed ci beneen côté. Mbokk bi baal ma rek, damay wàcc. Su ko defee dama am question pour Abou Mouhamed ci kii ci maanaam nitu sunna ak nitu sunna, nan la war a mën a moytoo nitu bidaa koo xamante ne nii, yan ndénkaane la ciy def, maanaam bokk ak moom jotaay wala di essence ak moom ci loo xamante ne nii war na mun a ñàkk. Maanaam ci lan la ñuy ciy dénk daal, Abou Mohamed, ci lan la ñuy dénk ci loolu, ci wàllu doxalin, fréquentation, wala bokk war a def ak moom ay waxtaan yoo xamante ni du génn fenn, ci yan dénkaane la ñuy jox daal ci loolu? Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Walhamdulillah. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo sant ñu topp yoonam bi, te bu ñu gisee leneen loo xam ne dafa safaanoo ak loolu ñu moytu ko. Borom bi day wax ne waqad nazala alaykum fil kitaabi an Isa sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum xata yaxudu fi hadithin xayri. Mu ne Yàlla wàccee na ci téere bi ne su ngeen déggee fu ñuy yéjjee ay Yàlla yi ak di ko saboote, bu leen toogateeg ñoom lu dul dañoo xuus ci weneen waxtaan. Aaya jooju ak yu mel ni moom, borom xam-xam yi dinañ ci tegtaloo ci li ñuy tuddee gàddaay waa bidaa. Léeg-léeg borom xam-xam njëkk yi dañ daan moytandikuloo nit ñi ñuy toog ak ñi nga xam ne dañoo yore ay bidaa di leen déglu. Benn waaye day ñëw ci imaam Malik sax di ko wax ne ko damaa bëgg ñëw di waxtaan ak yow ci waa bidaa. Imaam Malik na ko yow de yaa am sikki sàkk ci li nga nekk, waaye man amuma sikki sàkk sax nag.
Allahu akbar.
Kadalika da nga doon gis ñuy wax Fudayl ibn Iyaad ak ñu mel noonu di wax naan képp koo xam ne yaa ngi màggal borom bidaa rek, yow yaa ngi màbbu diine. Loolu moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bidaa moom, xëy na li am mooy nit ki na leen ñaanal, yéene leen lu baax, waaye nag bañ a topp leen ci seen méthode ñoom, ndax ñoom comme li ñu doon wax sànq ci méthode yi ñoom dañ cee nekk. Moo tax ñun moom li ñu war a fexe mooy sori ñooñu, comme ni ko salaf daan dénkaane. Ndax léeg-léeg rawatina ci jamono bi nga xam ne xëy na xam-xam ci la gën a néew wala yitte yi ci la gën a néew ci wàllu xam-xam, léeg-léeg da ngay gis ne lënt yi day bëri torop. Maanaam ki nga xam ne rawatina ki nga xam ne amul yenn niveau, même attaqué am niveau sax daa war a moytu, waxuma laa ki nga xam ne amul yenn niveau toog di déglu ñooñu daal. Maanaam toog lu mat benn une heure temps di déglu ñoo xam ne ci loolu rek lañ nekk. Léeg-léeg nga gis ci nit ñi ñuy wax ak yow Dañ lay wax déglu nañ Qur'aan yoon yi nangam, déglu nañ ñeneen nangam, maanaam topp gi nit ki topp di déglu ñooñu ñu koy sànni ay lënt. Moo tax soxba la su ma juumul, kenn daa ñëw di ko wax, mu dal di fatt ay noppam, dal di fatt ay noppam na ko dégluwuma la. Bi ko ndongo mi mu toogoon di ko di leen jàng, ñu laaj ko, muy leen man damaa wóoluwul sama bopp ci boppam, maanaam wóoluwuma sama bopp ci ay lëntam, waxuma laa di ko maanaam di ko déglu. Moo tax loolu moom wattandiku leen moom mooy doon li gën. Bu ko defee nit ñi mën a mucc ci ñoom, jaar yoon wi nga xam ne daal xam lan mooy sunna, muy yoonu alquran ak sunna, nga xam ko mu leer naññi. Parce que soo ko xamee mu leer naññi ci yow rek, leneen lu ñëw rek Yàlla da lay defal tawfiix, da nga koy teel a découvrir, xam ne lii baaxul, nga récité ko, yow jaar ci yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xàll. Ndax yoon woowu nag mooy moom dong mooy yoon wu jub. Waaw, moom dong mooy yoon wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yal nañu ci Yàlla jaarloo. Barakallahu fiikum, wallahu a'lam.
Kon mbokk bi ñu yéegaloon daa mel ni waxul de. Kon ñu yéegal mbokk bi ñu xool.
Mu ngi
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, Cheikh Hassan, macha Allah, axi karim.
Naam.
Bismillah.
Waaw, Barakallahu fiikum.
fadal. Fiikum barakallah.
Naam. Waaw, di wax Cheikh Moussa, waxtaan wi am na solo trop. Maanaam déglu nañ ko, waaye daanaka doo am loo ci dolli, ndax wax na fi, indi na fi borom xam-xam yi nga xam ne si nii ñoom ñoo wéral xadis bi. Gaay bidaa yi nag, xadis bi problème lay doon ci ñoom. Li waral muy doon problème ci ñoom moo di ne xadis bi dafa ñëw di wane ni ahlul bidaa wal ahwa, seen yoon yooyu ñu nekk yoon la woo xam ne ku ko topp safara la la jëmee. Moo tax ñoom sax ci ziyaada boobu moo leen gën a naqari, maanaam ziyaada bi moo leen gën a naqari. Nekkul ni jëmmi teqalikoo gi metti na leen, waaye nag ziyaada googu noonu di wax naan ñëppay dem safara ba mu des benn, kulluha fi naar gi, loolu moo leen ci gën a naqari. Ànd ak ni loolu lu war a wér la, ndax lislaam benn yoon la war a nekk. Moo tax gaa yi bidaa yi xadis bi du leen neex. Ñaareel bi mooy ñoom ci boppam dañu am maanaam dañoo def iftiraq, maanaam ñoom dañoo teqalikoo ñoom rek ci seen biir, maanaam biir tasawuf rek ñaata turux lañ am. Tarixa yi am ci tasawuf, bul yaakaar ni yi nekk ci Sénégal kese la. Ay tarixa yu ba am na tarixa yoo xam ni gars yi xamuñu ko sax, ay Naqsabandi, am na tarixa yu bëree bëree bëri bëri ñoo nekk ci tasawuf. Te ñoom tarixa yooyu ku nekk da ngay nangul sa morom, maanaam ku nekk da ngay jéem a nangul sa morom, mu wane ni loolu lu war a mën a nekk la. Looloo tax ñoom comme que teqalikoo la xadis bi di tere, te ñoom dañoo teqalikoo, kon xam nañ ne xadis bi du leen arrangé. Looloo tax nu ñu mën a def ngir jam xadis bi, danañ ko jam. Xadis bi nag kenn mënu koo jam. Xadis bi dafa wér ci ay riwaaya, wér tamit bu fekkee dañoo jamoo turux yi, maanaam même bu fekkoon xadis yi benn wéru, parce que loolu du lay nga tànn ay riwaaya ne riwaaya bii wéru, riwaaya bee wéru, riwaaya bee wéru, riwaaya bee wéru, léegi jeex na. Déedéet, xadis riwaaya yëpp sax mën nañoo bañ a wér, ñu daal di jamoo turux yi, xadis yi daal di wér. Lan moo tax boroom xam-xam yi wéral xadis bi? Kon loolu du kii, mën naa bañ a wéree sax ci jamoo turux yi ci boppam, waaye tamit mu wéree sax ci sawaahid yi. Te xadis dafa am ay sawaahid yu baree bari. Mbokk mi tudd na ci sànq yenn, mooy wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan sama xeet wi du dañ mukk lu dul ni dana am benn kuréel goo xam si ni, benn taifa boo xam si ni ñoom dañuy nekk ci dëgg. Loolu mooy kon am na yeneen i tawaif yoo xam si ni ñoom duñ nekk ci dëgg. Wax ji mu waxoon nit ci xadisu Irbaat, wax ni képp koo xam si ni Yàlla def na mu dund ci yéen, dana gis wuute yu bari. Fa sa yara ixtilaafan kasira, dana gis ay ixtilaaf yu bari, waaye bu boobaa jàpp leen fan, jàpp leen ci benn ba rek. Mooy lan? Jàpp leen ci lii ma nekk man ak samay xulafa. Kon yooyu yëpp ay shawahid la yoo xam si ni day ñëw di seede xadis bi, di wane ne xadis bi xadis bu wér la. Waaye gaa yi bidaay moom da ngay gis ni dañoo bëri tappale lool. Kon jazakallah xayran, Cheikh Moussa, ñi ki noonu alba Abu Jamil ak mbokk yëpp.
Barakallah fiikum.
Fiikum barakallah, xayaakumullah. Kon ñu jël mbokk mi, jaamu Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Hassan.
Waaw, maa ngi
Daa am ku ñëw wala?
Bismillah, ñu ngi ziar.
Salaamaaleykum. Di nuyu yéen.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu ak incha Allah, Yàlla sàmm ko.
Amin, amin.
La seen xam-xam, incha Allah li muy
Des naa leer de, axi, des naa leer de.
Loolu bi daa nag feebar moo leen jot, feebar la sax boo xam ne bu métti ba tax moom moo leen jot.
Wala yeneen mbokk yéen a ngi dégg?
Ah, waaw.
Xaw na suufe tuuti.
Dese naa leer nag de, dese naa leer kay.
Kon bàyyi mu bàyyi la, maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la yiw. Kon
Kàddu gi moo xaw a suufe rek.
Ñu xaw a jël, ñu jël keneen. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de damay laajte lan mooy différence su salafiste ak sunni ak wahabisme, parce que damay dégg lu bari waa côté benee di naan wahabiste, ay ñi ay wahabiste lañ. Donc nag may laajte ba xam ndax yonent bi moom sunna lañ ñu jox ou bien ndax moom il était wahabiste. Barakallah.
Fiiki barakallah. Bismillah, Oustaz Moussa.
Tayib, walhamdulilah, ñu ngi nuyu Cheikh Hassan. Macha Allah, commentaire bi am na solo trop, yal na Yàlla fay yiw. Soxna si, walhamdulilah, xëy na bu fekkee wahabiste moom ñi koy wax dañ koy delloo ci jëmm ji ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab benn boroom xam-xam la bu doon dund ci jamono ju mujj ji, ci 1100 at ak nangam. Moom ci la ñëwoon, maanaam ci siècle yi la passé, ñëw nag dal di fekkoon fa mu nekkoon ci Arabie Saoudi mu bëri woon ay bidda ak ay xuraafaat, mu ñëw di woote tawhid, di woote sunna. Léegi nag képp koo xam ne daanaka gis nañ ngay wax ci loolu rek, ñu dal di ne kooku ab wahaabi la, maanaam loolu ay wujjam ñoo leen ko tuddee, mais ñoom mosu ñoo tuddee seen bopp wahaabiya. Bal nag booy topp histoire l'islam nag da nga fekkoon benn kuréel bu ñu daan tuddee wahaabiya bu yàgg, mais ñooñu ay xawaarij lañu woon, ñu toppoon ku ñuy wax Abdul Wahab. Abdul Wahab, defe naa Ibn Rustum, bokk ci ñi tuddee al ibadiya ci xawaarij yi. Ñooñu moom daan nañ leen tuddee bu njëkk wahaabiya. Xëy na nag tur boobu lañ bëggoon a indiwaat fii rek, moo tax Cheikh Souhaïb téeram boobu mu tuddee tasihu xata in taarixiin xawlal wahabiya da ciy leeral loolu. Mooy tukki bu mu defoon Maroc, mu gis ay ñoo xam ne ñoom dañ ay boroomi xam-xam lañ, mais ñoom dañoo jaawale ñaari wahabiya yi, jàpp ne wahabiya bare ñu doon tuddee xawaar yi mooy ñii. Kon ala kulli xaalin ci gàttal mooy kon wahabiya moom seeni noon ñoo leen ko tuddee ak seeni wujji, waaye ñoom tuddee wuñ ko seen bopp, ndax ahlu sunna moom ni muy doxee mooy toppul benn jëmm, ñoom alquran sunna lañ topp. Amma boo ñëwee nag ci sunna ak salafiya, sunna mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam sunna mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lislaam, comme ni ko Barbahari di waxee, sunna mooy lislaam, lislaam mooy sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonam moo doon lislaam. Léegi nag sunna dañ lay wax ne rek mooy njàngaleem, wala maanaam lu mu wax wala mu jëf ko wala ñu jëf ko ci kanamam mu saxal ko, loolu mooy am aw doxalinam, mooy aw yoonam, loolu mooy sunna. Sunna boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko dénk pour ñu topp ko, moo ñu wax nañu fa alaykum bi sunnati wa sunnati al xulafaa rachidin, maa ngi leen di dénk ngeen mooy ci sama sunna ak sunna xulafaa rachidun yi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fa bàyyeekoo nag, ñu dem tuuti ba fitna commencé juddu ci biir jullit ñi. Ibnu Sirin day nettali ne ci lañ commencé nag su nit ñëwee indi dara ñu laaj ko yow fan nga jëlee lii, mu ne bu fekkee ci waa sunna bi maanaam ña topp sunna ñu jël, bu dee ca waa bidaa la ñu bàyyi. Maanaam ci lañ commencé di ràññeele mooy Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxlawuñu woon di wax naan ñii ñooy sunnit, ñii duñ sunnit, ndax ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ toppoon. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dénkaane woon ne toppal leen ma sama sunna. Biñ demee nag ba gis nag ay mbir yu bees commencé juddu nag, lañ commencé di wax ne kon ñi topp njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna boobu ñu leen tuddee ahlu sunna, ña topp leneen ñu tuddee leen ñoom lañ topp. Léegi nag kon képp ko topp njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ñooñu la ñuy tuddee ahlu sunna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, mooy maa ngi leen dénk ngeen mooy ci sama sunna ak sunna xulafaa raashidun, ngeen màtte ko ak seeni digij te ngeen moytandiku mbir ya ñu sos. Bu dee ci wàllu salafiya, salaf ba tey dañ koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que salaf li muy firi mooy way jiitu. Mooy way jiitu xeet wi, ki ci jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bi muy wax Fatima doomam daf ne ko ni'ma salafu ana laki, maanaam man maay salaf bi la jiitu. Nga xam ne bi mu faatoo après moom Fatima moo ko njëkk fekk ci ak njabootam, wala juróom benn weer lañ ci teg mu faatu. Kon baatu salaf mooy ku jiitu. Léegi nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku jiitu ci xeet wi. Ñamu nekkoon nag di dund ak ñoom muy saxaaba yi, ñoom itam ñoom lañu tuddee asalafu saalih, ak ña topp sa ñoom ak ñi ca toppaat. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen seedeel ngëneel ne xayru naasi qarni summa lasina yalunahum summa lasina yalunahum, mu ne ñi gën ci maas yi mooy sama maas, mooy ñi ko fekkee gëm ko te mooy saxaaba yi. Mu ne ñi ci topp topp ci, ñi ci topp topp ci mooy taabi'oon yi, mooy ñi nga xam ne saxaaba yi leen jàngal, ak atbaawu taabi'in yi mooy ñi nga xam ne ñi saxaaba yi jàngal ñoo leen jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag wax ne nag après nag dana am ay nit ñu feeñ ñoo xam ne ñoom dañuy wor te duñ leen wóolu, wax ay jikko yu xam ne jikko yu ñaaw la, après loolu dina feeñ. Léegi nag képp koo xam ne da ngay dellu ca salaf googu noonu muy asalafu saalih, kooku la ñuy tuddee salafiya, ñu ne salafi. Loolu moo tax boo demee ci alimaamu Zahabi rahimahullah bi muy tarjamaal Daaru Qutni, daf ne moom de duggul woon ci dàggasante gaag ilmul kalaam muy yenn philosophie, ndax histoire l'islam bi mu doxee daa dem ba ci kanam am kuréel yu bees yu commencé judd. Dañoo dem ba ci kanam xawaarij judd, ba xawaarij sax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la commencé, waaye ci jamono Ali la ñu génn beru seen kuréel. Ñu dem ba ci kanam chia juddu, dem ba ci kanam jahmiya juddu, dem ba ci kanam mu'tasila juddu. Ñii ñëpp dañoo juddu indi si yoon woo xam ne bokkul ak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, ñi leen di woowee ahlu sunna, mu bokk ci tur yi ñu leen di ràññeelee ba tey mooy as-salafiya. Moo tax imaamu Zahabi mu ne Daaru Qutni duggul woon ci ilmul kalaam muy philosophie yooyu ñu dugg di ci woote, waaye moom balkaana salafiyan, man ab salafi la woon, bi maanaa la salafu saalih nekkoon muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaaba, moom ci loolu la nekkoon. Kon salafiya mooy ña nekk ca li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabaam, ñoom ñu delloo loola seen bi, nga xam ne loolu mooy islam authentique, ñooñu li ñuy tuddee salafiya. De doonuñu ab kuréel nag boo xam ne dañ naan diwoo ko jiite comme ni mu am, déedéet, ñoom nekkuñ ci yooyu. Ñoom daal alquran li imaam Maalik doon wax ne ahlu sunna amuñu weneen tur wurul sunna. Imaam Maalik doon wax ne ñoom amuñu beneen dàkkantal budul sunna, bi maanaa ñoom daal liñ leen di woowe mooy sunna, mooy sunna lañ topp. Dafa am benn nettali bu may nettali nag bu xaw a xoromu. Dafa am sama benn imaam pap la ci man, dafa may nettali mu ne dañoo dugg ci oto, ñu am moom mu ngi àndal, maanaam moom ab sunnit la, mu ngi ànd ak ñaar ñoo xam ne ci turux yi lañ bokk, kii ab murid la, kële ab tijaan la. Nee na chauffeur bi nag moom, chauffeur bi moom xam naa moom ab jàngkaru tubaab la boo xam ne xëy na moom xóotul ci yooyu. Nee na biñ nekkee ci biir nag di waxtaan di discuter ci entre tariixa yaak sunna ak yooyu, mu ne biñ demee nag bay wàcc nag, chauffeur bi di leen ñaanal comme Sénégal liñ fi miin rek ci seen ñaan. Nee na mu daldi ne tijaan bi yal na la Yàlla may nangam tudd barke sëriñam, dal di ne murid bi yal na la Yàlla may nangam tudd barke sëriñam, dal di gestu xool ko ne ko yow yal na la Yàlla may nangam ci barke yonantu bi. Donte loolu sax ñaan googu saxoon, waaye nee na bi mu ko waxee, nee na biñ génnee ñoom ñaar ñi mu àndal ne ko ah waa ji gañe nañu de. Mooy leen déet, parce que yéen ñooñ ngeen di askano, man kee laay askano moo tax ñu boole ma foofu rek. Kon ñi askano sunna yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital ko ci seen lépp. Wallahu taala alam.
Jazakallah xayran. Léegi ma amoon benn dernière laaj rek, parce que boobu dama doon suivre benn dars léegi, mais ñooñu français rek la ñuy wax, maanaam ay algérien lañ, algérien français yooyu.
Léegi moom mu ne képp koo xamante ne ku toppul sunna yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku toppul salafis, mécréant nga. Waaw, parce que foofu moom amul ay tontu ak laaj. Donc dama ko bëggoon laaj pour maanaam mu gën a xóotal foofu. Mais Moom foofu moom dañuy jàngale rek et tout, waaye nag parfois dañuy def ay quiz affaire yooyu.
Mécréant mooy lan?
Léegi nag ma bëggoon nga tontu ma ci laaj boobu rek.
Mécréant mooy lan?
Mécréant mooy koo xamante ne boo toppulee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que dañ naan sa gëm, maanaam sa gëm baaxul. Mécréant mooy koo xam ne Voilà, c'est ça.
Mooy yéeféer daal.
Maanaam pour ma bañ a àgg trop ci kaafir bi. Mais bon, yéefar la daal, yéefar, parce que ku topp yonente bi nee nañ mécréant nga. Donc loolu nag laay doon laajte ba xam maanaam lan moo si dalilam daal pour mu ñu gën ko yaatal, incha Allah.
Wa alhamdulillah, maanaam yoon wi nga xam ne mooy yoon wu wér wi moom mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoon woowu nga xam ne mooy yoonu salafu saalih mooy yoon wi jullit yëpp war a topp. Maanaam bépp jullit li jaaru ci moom mooy topp yoon woowu, ndax yoon woowu la ñu Yàlla toppaloo, moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppaloo. Léegi nag wax ne ku askanoowul ci salafiya wala damaa jàpp ne kuy wax ne ku toppul salafiya xanaa daa bëgg wax ne ku toppul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu fekkee comme salafiya ñun li ñuy wax ni nga xam ne léeg-léeg am na ñoo xam ne ñoom ay jullit lañ jàppee seen bopp, waaye ñoom xëy na am na yeneen yu ñuy wax, loola moom du tax ñu ne ab yéeféer lañu. Maanaam daal li am mooy ki nga xam ne dafa indi ay bidaa ci diine ji, kooku moom ab mubtadi la, mooy ab waa bidaa la. Léegi nag mu des bidaa ba nu mu toll, ndax ñëpp tolloowuñu ay degré. Am na ñoo xam ne bidaa bañ nekk moom laa sakk ne ay yéeféer lañu. Maanaam koo xam ne dafa gëm ne muus mee xaj beeg lépp Yàlla la, kooko yoonu yéeféer la jaar. Donte la nag nit mën na caa nekk nag fekk dañ koo nax xamut, wala fekk am na yeneen yu bëri, peut-être loolu day laajaat beneen débat. Waaye yoon woowu moom yoonu kufru la, mooy maanaam ku gëm ne xaj ak mbaam xuux ak yooyu Yàlla la, kooku moom yoonu kéeféer la jaar. Mu des nag ka fa jaar ndax moom jëmmi waa ji ci boppam diw sàngam ma ci nekk ndax yéeféer la wala déet, loola moom beneen mbir la. Ndax dañuy wax ne nekkul ne saa buñ ne nangam kéeféer la rek ku ci jaar yéeféer la. Léegi nag mu am yeneen yoo xam ne moom xëy na yeggul ci kéeféer, mais dañ naan bidaa la rek, bidaa boobu yeggul ci kéeféer. Kon wax ne xëy na képp koo xam ne du salafiye yéeféer la, wax jooju moom xaw naa diis. Xëy na am na xaw ma ka koy wax lan la ci jublu, waaye daal li war mooy ñun ñëpp, ki gëm ak ki gëmut, ñëpp li ñu war mooy topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun ñëpp looloo ñu war, ku ko defut itam looloo la war. Wallahu a'lam.
Xayaakallah, am na solo.
Alhamdulillah, barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon Oustaz Moussa, boo bëggee mën nañ yëkkati jotaay bi de wala ñu.
Waaw, mën nañ ko yëkkati de, guddi na de.
Am na yeneen mbokk yu demandé de.
Aham, ah, bu ma leen toppee mbaa bu yàggee. Waaw, léegi baax na, léegi xoola jëlal ñaar kese ñu arrêté.
Jël ñaar. Ah, Sultan, bismillah. Bismillah Sultan.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, maa ngi leen nuyu di la ziar comme ni may nuyoo ñëpp di leen ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay, alhamdulilah.
Macha Allah, alhamdulilah. Maa ngi dégg waxtaan bi sànq ba tey, mën naa ne rafetlu naa ci lu bëri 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 bëri, macha Allah. Bii que ma gis la nga nekk ko dal nag moo tax ma sawar a dugg, macha Allah. Amoon ay quelques questions rek yoo xamante ni si bu fekkee ne dinañ ci mën a jàppale, incha Allah.
Bismillah.
Question yi bi may jiite mooy maanaam dëgg-dëgg lan mooy bidaa. Man daal loolu dama ci am problème, maanaam daabit boo xamante ni daabit bu waadixa la, yaani bu saami la, boo xamante ne nii dana làmboo en 100% li ñuy jàngale ci bidaa Buñ ko doon tegal règle, ñu ne règle bi daal fii la tàmbalee, fii la yem. Oustaz.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw,
Boo xamante ne nii maanaam dinañ ma ko indi ne ma lii mooy bidaa une bonne fois pour toutes, pour que ñu mën ko xàmmee daal.
Waaw, alhamdulilah. Xëy na am na téere yu ñu taalif ci xawaidu maarifatul bidaa, nga xam ne ay régal la, maanaam pour wax carrément régal yi tëkk bidaa yëpp, loolu day bëri. Mais dinañ la wax rek xamle bidaa. Xam nga boo ñëwee ci bidaa, da ngay fekk ci borom xam-xam yi bu ñuy xamle bidaa, da ngay gis léeg-léeg ñaari xamle, ndax bidaa baat bi ci arab day firi lu ñu fent, maanaam lépp lu ñu fent rek ci baatu arab day firi bidaa. Qul maa kuntu bidaan mina rusul, borom bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal nit ñi ne leen man fentuma yonent gi. Kon bidaa ci làkku arab mooy lu ñu fent. Waaye bu ñëwee nag bidaa ci diine day yóbbuwaale lu ñu fent, waaye est-ce que lépp lu ñu fent mooy bidaa ci diine? Da ngay fekk borom xam-xam yi ci seen biir xamle, ñoom ci seen bopp léeg-léeg ku nekk yow ba ngay wax bidaa la nga jublu say wax. Da ngay fekk ku mel ni Izz ibn Abdusalaam day wax ne bidaa ci diine mooy lu amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom loolu la définir bidaa. Léegi lu amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que loolu mooy bidaa? Loolu boo ko dugalee ci biir, maanaam boo définir noonu bidaa, da ngay gis ne kon am na mbir yu amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola dëgg-dëgg boo koy xool du dugg ci bidaa. Xëy na moo tax ñoom ñuy wax léeg-léeg bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Maanaam tey tabax ay école, façon njàngale moomu amul woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom loolu yëpp dañ koy tuddee ci bidaa. Moo tax ñoom da ngay gis ñuy séddale bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Mais dëgg-dëgg loolu boo ko xoolee comme ni ko Shaatibi di waxee, du dugg ci bidaa, mais day dugg ci li ñuy tuddee maslahatul mursala. Xëy na loolu beneen tomb la boo xam ne bëgguma caa dugg xóotal ci. Mu am ñoo xam ne nag nañuy xamle bidaa, jàpp naa ne xamle boobu moom mooy bi gën a tënku. Shaatibi xamle ci xamle boo xam ne bu leer la, def ne albidaatu fi diini, albidaatu tariqatun fi diini muxtaraa tudaahi sharia wala tudaahi sharia, yuqsadu bi suluki alayha ma yuqsadu bi tariqati shar'iyya, aw kama qaala rahimahullah. Dafay wax ne bidaa ci diine day nekk yoon wu ñu sos ci biir diine, yoon wu ñu sos ci biir diine. Loolu lu am solo la, mooy bidaa day doon lu ñu sos ci biir diine. Ba pare nee na jubluwaay yañ ci am mooy jubluwaay yu ñu am ci diine. Bi maanaa lépp loo xam ne gis nga ne dañ ne diine la, dañ koy jaamoo Yàlla, soo ko defee da ngay am tiyaaba, soo ko bàyyee da ngay am tiyaaba, wala soo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, wala day yóbbu nit aljana. Nga xam ne diine la, diine loola bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam jàngale wuñu ko, loolu mooy bidaa. Léegi lépp loo xam ne dañ laa wax ne la lii diine la, yoonu aljana ngi nii, ku ci jaar dem aljana, dafay may nit tiyaaba, dafay dugal la aljana. Loola boo xoolee gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko, loola mooy bidaa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne amul dara lu leen di jegeel aljana wala mu leen di sori safara lu dul jàngal naa leen ko. Moo tax nee na ku sos ci sunu mbir mi, maanaam sunu diine ji, lu ci bokkul dañ la koy delloo. Kon bidaa mooy lu ñu sos ci biir diine ba pare niroole ko diine. Kon leneen lu ñu sos ci mbiru àdduna, loolu bidaa bokku ci. Kon bidaa ci, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwul woon pour jàngal nit ñi mbiru àdduna, mais diine la ñëwoon pour jàngale ko. Diine jooju nag da koo jàngale ba mu leer. Yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu bindee mbiru àdduna daf ñoo bàyyee ak moom. Yónniwul benn yonent mu ñëw di jàngale mbiru àdduna, mais daf ñoo jox ay moyens ci àdduna, jox ñu ay xel ñuy xalaat, di ci xalaat, di ci fabrique, di def nangam. Moo tax loola mbiru àdduna la, moom mbir mu yaatu la. Waaye bi mu bëggee ñu jaamu ko nag, dafa yónni ay yonent, wàcce ay téere. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu indi loola mooy diine. Lépp lu ñu sos nag te moom indi wu ko woon ñu tuddee ko diine, loola mooy bidaa. Léegi nag dinaa koy faral di misaal ne pour nga gën koy comprendre mooy faux billet. Maanaam faux billet, xam nga billet bu baax dafa am fu mu jaar. Maanaam tey ñun suñu xaalis Sénégal CFA, defe naa ne BCEAO ñoom ñoo koy génnee, bu fekkee damaa jum ngeen corrigé ba. Dafa am fu muy jaar ba ñu wax ne lii la validé nañ ko, lii mooy xaalis bu baax. Pourtant boo deferee beneen bu niroog boobu day tudd faux billet, donte la niroo nañ. Bal niroo gi sax moo tax muy nax nit ñi nag. Maanaam faux billet bu niruwul woon xaalis bu baax du nax kenn, mais niru xaalis bu baax a tax ñu mën cay nax ay nit.
Biddaa itam kazalika, lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul ñu tuddee ko diina, jàppal ne faux billet la, mooy bidaa la. Lan moo tax baaxut? Mooy parce que yonent bi doon jàngale walide wu ko. Lan moo tax mu nekk bidaa? Lan moo tax mu nekk faux billet? Mooy parce que dañ ko bëgg niroole xaalisaru te jaarul fa xaalis bu baax bi war a jaar ñu walide ko. Léegi nag faux billet nag nu mu gën a bëree gën a bon. Biddaa itam nu mu gën a bëree gën a bon. Faux billet itam ci lañ mën a nax nit ñi. Moo tax nit ñi mënoo ñëw nax leen ci mooy Yàlla yi, parce que xam nañ ne loolu mooy Yàlla la, waaye ci ay biddaa nga leen nax, ci turu diina nga leen di nax. Léegi nag ki defar faux billet yu bëri, bu demee banque, bu fekkee ne nu mu ca gën a bëree, ñu jàpp ne moom ab xëy na arnaqueur la. Bu ca gënee tuuti le nag, xëy na mën ngaa jàpp ne xëy na moom dañ koo nax rek. Biddaa itam noonu la mel. Moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ne maanaam góorgóorlu ci ay biddaa def lu tuuti ci sunna moo ko gën. Maanaam benn 500 bu baax moo gën milliard faux billet.
Wallahi.
Kon biddaa mooy faux billet ci diine.
Wallahi.
Wallahu taala alam.
Barakallahu fiik.
Macha Allah, maa ngi rafetlu tontu bu baax a baax a baax. Li ma ci xaw a talxiis mooy maanaam que firndeel goo firndeel ne ulama ahlu sunna yi nga xamante ne xëy na ñoo njëkk a siiwal seen ak joxoñ dut baaraam ci luñ ne lii mooy sunna, lii mooy bidaa. Su fekkee ne dañuy sukkandiku ci seeni jàngale, ci seeni daabit, ñoom ni ñu takkee ne lii nii tënk ko ne lii mooy bidaa, soo demee am na nu muy demee, da ngay am problème. Xanaa daal nga am fitu rek def comme ni nga def sànq, te muy maanaam jéem a langaamu ci texte kenn comme imaamu Saatibi benn bi nga langaamu ne moom daal nii la ko définir te ala kulli haalin man ci bii laa ànd. Maanaam li ma dégg daal, maanaam loolu la ma jox maanaam.
Léegi léegi may ma tuuti foofu.
Léegi fi mu ne
Maanaam xëy na bëgguma def tontu bi mu nekk débat, mais li ma bëgg a wax mooy maanaam bu ñuy wax ne waxu saati bii bi moo dëppoo moom la ñuy kii bi daal, nekkul ne saati bi moo ko wax, maanaam dafa bokk ci taarif yi gën a jub. Waaye li tax mu jub mooy dafa dëppoo waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Yàlla subhanahu wa taala daf ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Mu ne ndax ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaale Yàlla, ñooñ di leen yoonalal ci diine ji lu Yàlla diglewul. Maanaam diine Yàlla moo am sañ-sañu tëralal nit ñi yoon diine ne leen jël leen lii di ko jaamoo Yàlla. Yàlla moo am sañ-sañ boobu. Kenn la yónni itam pour mu jàngal ñu ko ci muy ñu sunu xeet wi, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo ñëw di jàngal nit ñi yoon woowu. Léegi nag Yàlla nañu ndax dañoo am ñeneen nag ñoo xam ne ñoom dañoo yoonalal nit ñi loo xam ne Yàlla diglewu ko. Yàlla waxaat ci alquran ne allahu azina lakum am alallahi taftaruun. Moo ndax yéen li ngeen di def nii Yàlla moo leen ko digal wala yéen yéen a ko sos? Kazalika yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku sos ci sunu diina ji lu ci bokkul dañ la koy delloo. Waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Képp koo xam ne def na jëf joo xam ne digaluñ ko ko, dañ ko koy delloo. Moom yonentu boobu alayhi salaatu salaam mu ne ñu ku gudd fan ci yéen di ngeen gis wuutee gu bari ci sama xeet, waaye na ngeen jàpp ci sama sunna ngoy ci te ngeen moytandiku mbir ya ñu sos, ndax lépp lu ñu sos bidaa la te bépp bidaa ak réer la. Wax yooyu boo ko boolee mooy dëppoo ak taarif bi imaamu Shaatibi taarif bidaa. Wallahu taala alam.
Masha Allah, xayakumullah. Kon
Waaw, macha Allah, macha Allah, mun naa ne sax ala kulli xaalin wax ji yëpp foofu rek lañ koy versé si. Baal ma tuuti rek sëñ bi, min fàttalika ar ko kii xam-xam moo war a leer tuuti au moins, parce que question yu bëri yi yaakaar naa ñu topp benn ba mu leer dana am solo. Sànq bi ngay tontu ci biir da nga tudd benn Benn qaida muy kii muy masaaxilul yaani maslahatul mursala, yaani masalihul mursala, da nga ko tuddaale ci biir.
Salaamaaleykum.
Nga xam ne dafa am benn partie boo xamante ne nii ulama ahlu sunna tey bu fekkee dañ koy delloo ci salafu saalix, ala kulli xaalin duñ am delluwaay bu wóor que ni fii la gongee ko.
Te fa nga xamante ni fa la daabit ba dem jokku ji, bu fekkee ni silsilatu mutasila la ñuy wut, silsila boobu buñ demee ci saxaabatul kiram ñiñ ne ñoom ñooy salafu saalih, wala ñu jël taabiin ne ñoom ñooy salafu saalih, bu mu ci mënti doon, ala kulli xaalin dafa am certaines choses yoo xamante ne nii jullit yi ñu ngi koy def actuellement te ulama ahlu sunna ëlbati ko ànd ci te yeggul fële, maanaam mënuñ ko wax ne salafu saalih yi ñuy topp ñoom ñoo ko doon def. Actuellement nii ñu seppi loolu tuddee ko masaalihul mursala. Yaa ngi dégg? Léegi masaalihul mursala boobu noonu, ana fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng? Est-ce que qaayida boobu noonu, maanaam règle boobu ñu teg di ci yoonalee ay mbir, est-ce que du dugg ci bidaa bu fekkee ne ci daabit bi ñu njëkkoon teg rek ci la ñuy dépendre, ci sa gis-gis, oustaz?
Tayib, alhamdulilah. Xam naa nag damay ragal bu ma la toppee ci système bi moom boo moytu li ñuy jël ci waxtu bi.
Léegi Moussa, Oustaz Moussa, may ma may ma tuuti.
Baal leen ma Lillahi, baal leen ma lillahi wala rasuli arko maanaam xam-xam la ñuy leeral.
Waaw, loolu laay bañ, loolu laay bañ ñu topp ko quoi.
Waaw.
Non daa wuy ma wuy ma fii dafa am benn xadis buñ doon leeral rek, lii du débat quoi, dafa am benn xadis bu doon Bàyyi ba beneen yoon, bàyyi ba beneen yoon.
Non, dinañ ko topp parce que dafa am ay jullit yuñ ci xéefarloo sànq. Baal ma, min fadlika, min fadlika, dina leer parce que sunna yaa beneen yoon mën naa am duñ gisante Mais waa nabi bi, parce que bii dafa am solo moom oustaz xam na ne li ma koy laaj ne am na solo.
Léegi léegi na la tontu bi, na la tontu bi. Non am na la na la tontu bi ñu bàyyi ba beneen yoon quoi.
Waaw, léegi. Léegi
Non, pas tontu mooy.
Non, am na solo, am na solo.
Waaw.
Waaw, léegi bàyyil ñu tontu bi, après yi ci des nga denc ko beneen yoon, ndax yow bu ñu la toppee daa mel ni.
Ma boroxal benn affaire te Cheikh Ousaymin radiyallahu anhu gis naa ko muy intiqaat gu métti masaalihul mursala, que ne loolu bidaa la, jëruñu di koy jéem a dugal def ko comme règle bu ñuy référence oo.
Léegi Waaw, Alhamdulilah, tayib, alhamdulilah.
Gis naa ko.
Léegi xam naa ne
Waaw, comme ça maanaam nga dikkal ñu ci bu baax pourquoi ulama ahlu sunna wal jamaa ñu jël kii ni
léegi
Waaw Cheikh bi
léegi may ma tuuti, may ma tuuti ma ñëw leeral foofu.
masaalihul mursala def ko comme règle bu ñuy kiiwee.
Waaw Cheikh bi déglu.
Alhamdulilah. Li ñuy tuddee al maslahatul mursala, baat bi li muy firi mooy maslaha mooy njëriñ, intérêt. Mursala mooy bu ñu boyal, mooy bu ñu libéré. Léegi pour ñu xam lan mooy maslahatul mursala, mooy dañ laa wax sànq diine ak mbiru aduna, diine ak mbiru aduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon di jàngale diine. Diine.
Ñëwal istilaaxiyan bi, istilaaxiyan bi moo ëpp solo, luxawiyan bi moom nga firi indi. Ñëwal istilaaxiyan bi mu gaaw parce que kàddu gi léegi tey mu dagg.
Ci laa nekk ci laa Ci laa nekk ci laa ci laa nekk de.
Ñëwal istilaaxiyan bi ñu xool foofu.
Wala yow boog, wala yow boog dafa am loo bëgg ma wax.
Waa kañ ñu kii waa.
Déglu ma rek li may wax kay. Pour dama ne pour ñu comprendre lan mooy maslahatul mursala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon pour jàng diine, pour jàngale diine. Diine Yàlla subhanahu wa taala da koo indi pour jëriñ jaamu Yàlla yi, jëmmalal leen njëriñ, fegal leen ay lor. Lépp lu ñu soxla ci lu leen di jëriñ ci diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na leen ko. Loolu moo tax mu ne amul dara, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis boo xam ne Tabaraani solo na ko, mu ne amul dara lu leen di jegeel aljana lu dul jàngal naa leen ko, amul dara lu leen di soril safara lu dul jàngal naa leen ko. Waxaat ne bàyyi naa leen ci yoon woo xam ne ni bëccëgam leeree noonu la guddim leeree, kenn du ko bàyyi di jaar weneen yoon lu dul ku nama alku. Kon wàllu diine lépp luñ ci soxla yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Léegi nag wàllu aduna nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bàyyi noonu mu boy. Léegi dafa am benn règle bu ñëw, mooy diine dafa ñëw pour jëmmalal nit ñi njëriñ, pour fegal leen lor. Kasaalika mbiru aduna yi, lépp lu ci diine xaraamal day fekk mu nekk lori kese wala ay lor ëpp ca. Lépp lu mu ciy daganal day nekk njëriñu kese wala ay njëriñ ëpp ca. Moo tax ñu lay wax ne la lii cosaan ci mbiru aduna yi mooy lépp a dagan ba ñu am texte bu koy tere. Lii cosaan ci jaamu Yàlla nag mooy da ngay taxaw ba am texte bu la koy digal. Gis nga ñaar yooyu ni ñu wutee, fii da ngay taxaw ba am ndigal door a def, fii moom da ngay xaar ba am bul ne la bàyyil nga door a bàyyi, maanaam mbiru aduna yi. Léegi nag comme mbiru aduna yi moom mbir la moo xam ne sharia da koo boyal noonu, lañ cay jëfandikoo bu fekkee dafa nekk moyen bu ñuy utiliser pour mu dimbale ñu ci lu ñuy def ba dégg diine ji wala man koy jëfee, loolu la ñuy tuddee maslahatul mursala. Pour ma jox la misaal mooy lantinoor.
Comprendre naa, comprendre naa. Nañ dem ci kii ci madmun bi en 100%.
Ci laa nekk.
Boo indee am si le waaw Nañ dem ci madmun bi.
Man ci loolu laa nekk, nekkuma ci leneen de. Ci loolu laa nekk de.
Nañ dem ci madmun bi, baal ma tuuti rek oustaz, yow da ngaa baax, bëgguma kii weranteeg yow.
Sëñ bi sëñ bi sëñ bi Sëñ bi man debaawuma de.
Te da ngaa woyof macha allah.
Sëñ bi debaawuma de, may ma yeggil li may wax.
Non.
Debaawuma de, may ma yeggil li may wax. Maanaam al maslahatul mursala day ñëw kon ci moyen yi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Léegi soo ñëwoon tey ci wàllu lantinoor, lantinoor xam nga lu dagan la. Waaw, léegi ndax lantinoor mënuñ koy jëfandikoo pour noddu? Noddu jaamu Yàlla la. Lantinoor lu dagan la. Kon moyen la boo xam ne mën nañ koo jëfandikoo pour yokku Waaw, nodd bi pour nit ñi mën koy dégg. Waaye léegi nodd lan moo doon jubluwaay bi? Mooy woo nit ñi pour ñu ñëw ci julli gi, yëgal leen ko. Bu njëkk dañ daan taxaw fenn yëkkati baat ca kaw ñu dégg la. Ñu dem ba ca kanam sax ñu tabax ay sooroor ngir rek pour nit ñi gën a mën a dégg. Ñu dem ba ca kanam ñu am lantinoor. Léegi lantinoor boobu mooy maslahatul mursala, mooy intérêt la boo xam ne mën nañ koo utiliser, jëfandikoo ko ci diine mu jëriñ ñu. Mais li la koy ràññeeleeg bidaa mooy lantinoor bi du jaamu Yàlla, mais nag mën naa yombalal jaamu Yàlla gi. Léegi la Bilaal doon noddu ak li kiy noddee lantinoor ñoo bokk même noddu gi la, parce que noddu gi mooy diine. Soo boo ci yokkoon benn baat def nga bidaa. Waaye nag lantinoor bi moom daf laa xëralal nodd bi pour mu yegsi ci yow, moo tax moom du bidaa. Loolu mooy maslahatul mursala. Moo tax maslahatul mursala yéeféer jullit yëpp ñoo ci bokk, mën nañ koo jëfandikoo. Yéeféer bi da koy jëfandikoo ci lam ko jëfandikoo du ci am dara, jullit bi jëfandikoo ko mu yombalal ko diine, mu am ci tiyaaba. Loolu kese la. Wallahu taala a'lam.
Ahsanallahu ilayk. Kon xam naa ñu yëkkati jotaay bi ba suba ak jàmm incha allahu taala. Am nañu yéene dalal fii Oustaz Fadel Ndiaye. Tey lañ bëggoon mu ñëw sax def ay taaliqaat, mais dañ ko bëgg a bàyyi suba ajjuma gi wala ci dimanche ci samedi bi, entre suba ajjuma wala samedi incha allahu taala. Léegi mbokk yi, ku am sa dernier mot booy joxe, bismillah.
Macha allah, Abu Jamil, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam
wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di jaajëfal Oustaz Moussa, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala liñ ko ñaanaloon Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla defal ñu al ixlaas ñun ñëpp.
Amiin.
Dëppal lépp lu ñuy def, Yàlla na ko Yàlla dëppale ak njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Amiin.
Voilà, loolu rek lañ amoon luñ ciy wax incha allah. Yow barakallahu fiikum.
Fiikum barakallah, jazakumullah xayran. Kon xam naa mbokk yi, ma am Présentation bu may def.
Baye Cheikh.
Xam naa Oustaz Moussa sax te mu xaw koo bañ moom, mais dafa am solo. Kii ngeen dégg ni mu mujjee wax ni muy Abou Mouhamed Maguette, te mu bind Maguette Kandji. Yàlla dogal na mbër la woon, bëri na ñaari yoon arène, waaye ci mbaaxu Yàlla, kàttanu Yàlla, Yàlla ci la ko bindee, teg ko ci yoonu alquran ak sunna. Képp koo xamante ne bëgg nga gis déglu jaar-jaaram fa na mu dundee woon làmb ak na mu def ba gis sunna, alquran ak sunna, boo demee ci chaîne YouTube Daaru Sunna, Daaru Sunna, boo bindee Abou Mouhamed ancien lutteur, xam sa mbokk Abou Mouhamed ancien lutteur, di nga gis jaar-jaaram foofu noonu. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Barakallahu fiikum. Bismillah. Kon ñu ngi jël beneen mbokk.
Salaamaaleykum, macha allah, am na solo ah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ibnu Xajar.
Comme niñ koy waxee, niñ koy faral di waxee, lu duuf si nag li xaw ma xajal na si cin bi.
Xajandoowul ci cin bi, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, ñu bàyyi Cheikh bi mu noppale ko rek, beneen yoon ñu utal ko bis encore.
Incha allah, baax na.
Ñëw eggal incha allah. Waaw, jazakumullah xayr.
Kon Cheikh Hassan, yow kañ la sa jour?
Ah, man moom bu fi seex yi nekkee moom, ñoom Moussa Cissé ak ñoom Oustaz Fadel moom daanaka damay topp seen ginnaaw rek.
Non, yow Ibra Fati laa lay jox. Yow ni ngay noggatoo Ibra Fati.
Waaw, naam, war nañu leeral sax ci lëntal yi mu def ci taqdis. Xam naa dinaa kii bu ma kiiyee fan yi maa ngi ko dégg mu def benn lënt boo xam ne si ni lënt boobu leeraloon naa ko.
Waaw.
Mooy yooyu muy wax noonu naan Omarul Fuuti, docteur daa wax ci Omarul Fuuti ak yooyu noonu. Yooyu defoon naa ci vidéo, waaye xam naa dinañ defaat beneen kii. Ñu gën cee taxaw, gën cee leeral.
Incha allah.
Ay mbiram dafa xaw a doy waar. Waaye yii moom am na solo trop.
Waaw.
Yii am na solo trop. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu fay ki nga xam ne si ni moom moo doon taxawee waxtaan wi. Di ko wax ni nag na dal ak jàmm ci milieu
TikTok.
TikTok bi. TikTok bi nag moo gën a doy waar WhatsApp bi nag. TikTok bi moo gën a garaaw WhatsApp bi nag moom. Kii bu xaw a doy waar la. Gaa yi doy waar noo fi nekk.
Ay dalal ak jàmm. Wax dëgg Yàlla dinañ leen soxla lool, dinañ soxla borom xam-xam yi, surtout ci TikTok bi soxla nañ ci borom xam-xam yi bu baax a baax a baax. Aywa, jazakumullah xayran.
Amiin, amiin, amiin. Kon mbokk yi, xam naa ma présenté waale mbokk bi, mën ngeen dugg ci compte am, ngeen abonné foofu, mooy Assane Ben Mansour. Mi ngi def liggéey bu am solo ci TikTok bi. Boo leen duggee foofu noonu, foofu nag ñi nga xamante ni seen àlluwe xëy na xaw na yéeg tuuti, ñoom ñoo ci gën a mën a jëriñu, ndax ci tomb yu am solo lay wax, lu mel ni al asma wa sifaat, ci turu Yàlla yi ak melokaan yi, ak tamit di leeral yenn lënt yi nga xamante ni Ibra Faati ak ñeneen moom la ñuy faral di def, moom lay def foofu. Mu nekk yu am solo nag. Man bu ma duggee ci compte am, damay xaw a am lu ma naqari. Li tax mbokk yi nit ñi dañuy abonné foofu pour di fa jëriñu, ndax ku ñu war a abonné la di fa jëriñu. Mi ngoog, bismillah, Oustaz Moussa.
Waaw, macha Allah, Cheikh Hassane, di nuyu mbokk yëpp, kon di leen wax jërë ngeen jëf. Cheikh Hassane, xam naa wax nga dëgg, TikTok bi moom xam naa ne man xaw ma ci lu bëri. Abou Jamil day wax rek, mais danaa ko man xaw ma ci dara. Gis nga lii sax sama benn kii bu ma nekkal fii moo ma jox portable am pour ma yéeg ci, ndax man Abou Jamil may wax, ma ne ko man ba mu ubbee TikTok du ma ci dugg. Mu naa ma ñaata abonné, ma dem fekk fa xaw ma ñaari abonné xaw ma. Ma ne ko man parce que lii man xaw ma ci lu bëri. Mais incha Allah Yàlla baax na, yal na Yàlla def tawfeex, yal na Yàlla jàppale leen ci liggéey bi ngeen di am. Waaw, loolu de daawo bi moom fépp foo xam ne soxla nañ ko rek, nit ñi dem fay def. Te Yàlla subhanahu wa taala dimbale ñu ba li ñuy def ñu def ko te Yàlla tax, waaye mu jubal ko itam, jaarale ko ci teg ko ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Kon subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kon barakallahu fiikum, jazakumullah xayran, asalaamaaleykum wa rahmatullah.